Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Nit dafay amee alalam, bugg a aji, bugg a umra ji. Tey jii boo yóbboon sa passeport, ñee la tëj nañ umra bi. Kon oote boobu uyu nañ ko. Ñi Yàlla tuddoon nañ ñoo koy uyu rek ñooy mën a dem. Ñi nga xam ne nag ñi ngi def mbootaay pour soññ nit ñi ci aj ak dimbalante, loolu lislaam nangu la. Wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Ustaaz Ibrahima Mar wax na ko fi léegi ne am na mbootaay aj bu jiitaloon Baay di daje fii, ñëpp fàttaliku nañ ko ndax feet la woon. Waaye xam naa ne sax mbootaay aj tim amoon na ci Medina. Maa ngi waxtaan ak suma yaay barki dee, ma ne ko fàttaliku naa ne maire Amin Diallo mas naa gañe ci bee yooyu. Mu ne ma sa maam Asta sax Baay moo gañe woon ci yooyu jox ko ko. Kon loolu lu fi yàgg la. Lislaam it nangu na ko ndax min baabi taawuni ala al birri wa taqwa, wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Yàlla wax ne na ngeen dimbalante ci lu baax, dimbalante tim ci ragal Yàlla. Kon lii ci Buntëb dimbalante la ci lu baax.
Alfayda FM.
Bu fekkee mazhabi Imam Malik moom nangu na nit aji doonte dafay laaj ci yoon wi ba àgg aji sax, kooku moom jëlale nañ wax ji. Nangu nañ tim borom métier mu départ fii rek ne am naa métier, mën naa di liggéeyee sama métier ba àgg Màkk. Kon amuñ benn sikk ne mbir mi lu war a am la. Keroog ba ma toogee Seyda Ndey Ayda ak Fat Sambo, Adja Fat Sambo ak Daba, Adja Daba Fall ñoo ñëw ci man wax ma lii. Defe woon naa ne sax dana ma fekk ma tukki, waaye maa ngi doon ñaan Yàlla bu ma dara gàllankoor ci lii, ndax jëf ju ma neex la, te xam naa ne tim neex na dëkk bi yépp, te ñépp war nañ cee jàpp ndax liggéeyal lislaam la. Ñu ngi nuyu suñ kilifa yi teew, suñu nijaay, suñuy mag, suñuy mbokk, suñuy xarit. Dañuy daldi dugg ci waxtaan bi, waxtaanee aj. Aj fan? Aj néeg bi, néegab Yàlla bi, néeg boobu nga xam ne néeg bu Yàlla barkeel la, muy Kaaba gi. Amul benn yonantu lu may wax nañ ne aj na néeg boobu. Yàlla ko tànn def ko muy néegam, te Yàlla amul barab, pour wane rek teddaangaam. Muy néeg bi nga xam ne moom mu la njëkk a def ci kaw suuf. Inna awwala baytin wudia linnaasi lalladi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin, fihi ayatun bayinatun maqaamu Ibrahima wa man daxalahu kaana aminan.
Alfayda FM.
Mooy néeg bi njëkk a teg ci suuf. Ñi ne bu dul néeg bi njëkk a nekk ci suuf ci néeg tim, mooy néegab Yàlla bi nga xam ne moom la njëkk a teg ci suuf. Muy néeg bu am xorma, bu am barke. Yàllaa ko wax noonu ci Alquran. Baay radiallahu anhu wax na ne néeg boobu bu dowutoon néegab Yàlla sax, tey am na barke, ndax ñi fa jaar ci ay yonantu ak ñi fa jaar ci ay saalixiina ak ñi fa jaar ci ay wàllu Yàlla. Aji néeg boobu nag moom la ñuy waxtaanee. Néeg bi am na taarix, duñ ci gudd. Wax nañ ne malaaka yee ko njëkk a tabax, gannaaw gi Aadama, gannaaw gi Ibrahima alayhi salaam. Wa id yarfau Ibrahimu qawaida min albeyti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Boobu moom Alquran moo ñu ko nettali. Ba ci jamono yonantu bi, yonantu bi fekk na waa Màkka di ko tabaxaat. Tabax nañ ko ci kanamam. Boobu mu ngi am 35 at. Bañ demee ba nga xam ne dara desut
Alfayda FM.
Teg Xajarul Aswad ci barabam, dañoo werante nan lañ ci def. Mujj gi ñi attewoo ne ku njëkk a dikkee ci baabu Bani Sheybata bi nga xam ne mooy baabu salaam tey, nga xam ne sopp nañ ku aji boo fa mënee duggee nga duggee fa, waaye tey jii jarul nit di toggoo coono pour forcer pour dugg foofu, ndax ni aj mel. Ku njëkk a duggee ci bunt bi rek gërëm ko, gërëm nañ ko, mu nekk atte.
Yonent bi duggee foofu, waaye atte bi mu leen atteel tim ñépp gërëm nañ ko, ndax dafa wax ne dañuy indi mbalaan ñi teg ci xajar bi, giid yépp téye ci mbalaan mi, ñu yëkkati ko ba mu tolloog xajar bi, mu jël ko teg ko. Doj woowu nga xam ne Yàlla amul loxo, waaye ku bëgg a nuyu Yàlla ca ngay teg sa loxo, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko doon def. Saxaaba yi di ko ci topp, di ko ci roy, ba Seydina Omar ba mu koy laal daf ne ko: xam naa ne doj nga, doo jëriñ, doo lor, lawla anni raaytu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuk. Bu ma gisutoon yonent bi di la foon, duma la foon. Kon nag yow mi pare di aj, bari na yooyu def ci aj, bu ci question ne sa xel mi, jàppal ne ci ndigal Yàlla nga nekk, ci topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci loolu nga nekk. Néeg boobu odd nañ ko ci jamono yonent bi ñetti koddaay. Mas nañ ko odd koddaay gu weex, yonent bi odd na ko koddaay gu xonq, odd na ko tim koddaay gu ñuul. Bàyyi mu ne mu mel ni néeg bi koddaay gu ñuul gi ba mu ko amee, mu ne lim ñuul ñuul, mu mel ni dafay tënji, ndax gisatut yonentu gannaaw yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mu ne waaye koddaay gu ñuulam googu moo gën a rafet ci xoli jullit yi lépp luy rafet. Nga xam barkeeb palaas boobu nga xam ne boo fa jullee benn julli, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne julli ci kaaba gi dana tolloog 100 000 julli ci balaas beneen barab bu dul moom. Julli ci jumaam ji 1000 julli, julli ci baytul maqdis 500 julli. Bàyyi mu ne 100 000 julli boo ko seetee dafay tolloog 50 at ak juróom ak genn wàlli at. Benn julli boo julli ci kaaba gi mel na ni nga julli nga 50 at ak juróom ak genn wàll. Loolu kenn garanté wul ne da nga ko dund sax, kenn garanté wul ne boo ko dundee tim da nga ko julli. Moo tax di fadlu pour dem ci néeg boobu dile du waxtu aj luñ bëgg la, rawatina nag ci aj bi nga xam ne ni farata la. Walillahi ala nnaasi xijjul bayti man istataa ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ganiyun an il alamin. Yàlla dafa bind aj mu war ci jullit ñi. Mu wax nag lam ca teg ne ku weddi Yàlla doylu na wëlis àddina bi. Weddi lan? Ku weddi war ak aj.
Alfayda FM.
Ku weddi war ak aj, kooku moom la Yàlla tuddee kaafir. Ndax ku weddi Yàlla mooy koo xam ne weddi na maa ulima majiuhu min rasulillah sallallahu alayhi wasallam daruratan. Ku weddi lépp loo xam ne xam nañ ci lu wér ne ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ la tuddee xéeféer. Ku weddi war ak benn wareef ci wareef yi, dañ la tuddee xéeféer. Kon wa man kafara gi mooy ku weddi wareefi aj, Yàlla tuddee na ko xéeféer foofu, te Yàlla wane na ne doylu na walis kooku.
Alfayda FM.
Aj lan lay firi? Aj mu ngi firi jublu. Xajja ila baytillaahi mooy jublu ci néeg, waaye ne mooy jublu lu màgg ci yow. Loolu la aj di firi ci baati arab. Waaye lan lay firi ci shariatu? Mooy éene gi nga xam ne mooy ànd ak ihraam ak jëf yooyu nga xam ne moom lay ànd ak muy wër kaaba gi, dox Safa ak Marwa, taxaw Arafat, dégg nga, ak la ko lëmb yépp ci weer yuñ xam, dalee ko ci barab buñ xam, ci weer yuñ xam, dalee ko ci barab buñ xam. Kon aj am na waxtu. Waxtu xaj mooy ñetti weer yi nga xam ne mooy zilqaada ak shawaal ak zilqaada ak zilxijja. Shawaal mooy wi weer bi nga xam ne moo tegu ci weeru koor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ashhurul xajji shawaalu wa zulqaadata wa ashru zilxijja. Weeri xaj mu ne mooy weeri shawaal, moo tegu ci weeru koor, mooy rakki koor, mooy korite, mooy korite, weeri korite, weer wi ñuy xori ak weer wa ca tegu ak weer wa ca tegu nga xam ne ci la aj gi jeex, ndax ashru zilhijja. Di lee imaamu Malik moom dafa wax ne zilhijja yépp la, waaye ñi ko emale ci ashru zilhijja tënku ci xadis ji, ndax dañoo gis ne Ashri zil hijja bu paasee, bu jotee, fekk na ne Arafa paase na, te Arafa bu paasee aj kenn mënatu koo dabaatal. Aj am na barab yoo xam ne kuy aj foofu lay éenee aj. Ku bëgg a ihraam, ci miiqaat yi lay éenee ihraam. Aj dafa am ay miiqa yoo xam ne nii kuy aj foofu la war a éenee ihraam. Lu may li xew tey, nga xam ne mun nga di aji
Alfayda FM.
Danga dugg avion, nga xam ne fa nga war a ihraamee da nga koy paase. Bu boobaa may nañ la nga ihraamee fa ngay mujje jëlee sa vol. Te loolu Baay bind na ko ci téereem boo xam ne daanaka téere bi noonu rek la ko tuddee, ñi nga xam ne dafay ajj ci taayara. Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé al imam tabu na téere boobu ay at ci gannaaw, pour xamal la tim Baay naka la ittewoo aj, ba téere yiñ ci bind yépp bindaan na ci téere pour indi ak jàppandalam. Balaas yooyu nag palaas yuñ xam la. Zul Xulayfa, képp koo xam ne nii dangay war a aji te yaa ngi ajee Medina Munawara wala nga jaar Medina, bu boobaa Zul Xulayfa mooy barab bi nga xam ne nii foofu nga war a ixraame. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko def, wane ko ci xadis an Naafi an Abdullah ibn Umar radiallahu anhuma, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: yuhillu ahlul madina min Zil Xulayfa, wa ahlu Shaam min Xujja, min Juxfa, wa ahlu Najdin min Qarn al Manazil. Mu ne Abdullah ibn Umar wax ne man dégguma ne yonent bi wax na ne wa yuhillu ahlul Yaman min Yalamlam, waaye loolu it beneen xadis solo na ko ne waa Yaman ñoom ci dëkk fu ñuy wax Yalamlam, foofu la ñuy armalee seen xaj. Mu des beneen barab muy waa Iraq, fi ñu war a armalee seen aj mooy Zaati Irq. Loolu nag gisuñ ci xadis yonantu foo xam ne yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne waa Iraq Zaatu Irqin lañ war a armalee, waaye indil nañ leen ne Zaatu Irq, wax nañ ne Aqiq, waaye loolu dañoo wax ne Seydina Omar radiallahu anhu moo ko tëral. Bu ko defee, képp koo xam ne nag yaa ngi aj, danga war a armale ci benn ci miiqa yooyu wax, ndax foo mën a jugee ci àddina bi rek da nga jaar ci benn ci barab yooyu. Foo jaar nag, miiqa mi nga xam ne moom nga tombeek rek, foofu ngay ixraamee. Bu fekkee da ngaa ñëw aji, masalan nga jaaree Madina Munawara, bu boobaa fa yonantu ixraamee rek moom ngay ixraamee. Comme Mawlana Cheikh radiallahu anhu, xam nañ ne ajam gi njëkk Medina Munawara foofu la jaar, am fa 21 fan. Amul benn sikk ne ci foofu Zul Xulayfa. Foofu ñu ngi ko tuddee tey Biiru Aliin, Biiru Ali lañ ko tuddee tey. Képp kuy aj nag, foo tombeek ci yooyu rek ci ngay armale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci beneen xadis, gannaaw bu mu tuddee barab yooyu: li ahli lmadinati Zil Xulayfa, wa li ahli shaami Juxfa, wa li ahli Najd Qarn almanazil, wa li ahli Yaman Yalamlam, hunna lahunna wa li kulli aatin ataa alayhinna min gayrihim mimman araada alxajja wal umrata, fa man kaana duna zalika fa min xaysu ansha, hatta ahlu Makkata min Makka.
Alfayda FM.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne barab yooyu ñu tudd, képp kuy aj foofu ngay armalee pour aj, ak képp koo xam ne tim dangaa dikkee benn ci barab yooyu. Masalan, bu fekkee nit ki dafa dëkk Yeman tim, ñi ne ko Yelam lam nga war a armale, mu jaaree ajam Madina Munawara, boobaa tim fi mu dikkee noonu rek foofu lay armale. Koo xam ne nag dafa boobaa ko te tawaaf saayu tim mook tawaaf ñooy ànd. Ñi nga xam ne war la luñ sax ne saayu dañ cee war a laab, maanaam dox Safa ak Marwa dañ cee war a laab, Ba tey dañu gis ne kooku tim dafa war a taxaw ba laab, ndax bala ngaa dox Safa ak Marwa il faut nga mu tombeek ànd ak wër kaaba gi. Boobaa ci loolu rek la jigéen jooju dana ci taxaw ba set. Bu setee, waxtu wu mu setee rek mu wër kaaba gi heure bu mu mën a do. Boobaa du dara du yàq ci ajam. Dal na Asmaa bint Amis, jabari Seydina Abubakar Siddiq radiallahu anhu. Moom it dañoo wax ne yonent bi dafa ihlaal rek, dafa armal rek, moom mu jur doom Muhammad ibnu Abi Bakrin. Mu yónnee ci yonent bi ne ko: "Nu may def?" Yonent bi ne ko: "Na nga setlu, defaral sa bopp ba pare nga armal, defal lépp lu aji aj di def ba mu des wër kaaba gi." Kon benn boobu bokk na ci li nga xam ne jigéen ñi ñoo ko moom ci aj. Jigéen ñi am na loo xam ne leneen loo xam ne ñu ngi ko moom ci aj. Wax nañ ndax jigéen buy aji, charte aj yi juróom la, ñépp a ko bokk, waaye jigéen ñi am nañ ci loo xam ne ni ñoo ko moom, mooy nañ nekk ànd ak mahram, maanaam ñi ànd ak jëkkër wala ñi ànd ak koo xam ne nii seen armante la, te bu mu doo armante goo xam ne mën naa araam tey, suba du araam. Man ndax sa jëkkër yi mag, kooku sa armante la, mën laa takk heure bi muy takk sa mag wala sa rakk ji, waaye bu ëllëgee mun na laa takk ëllëg, kooku kon du armante jooju. Am na ñoo xam ne loolu lañ wax, charte boobu ñu gën a bari moom lañ indi. Ak tim bu mu nekk jigéen joo xam ne dafay jàpp edda, mu nekk eddaay ku jëkkëram gaañu muy jàpp edda, wala eddaay koo xam ne ni dañ ko fase muy jàpp edda. Waaye tukki ànd ak mahram nag, tey jii boroom xam-xam yu bari wax nañ ci, ndax ba ci imaamu Nawawi sax wala Ibnu Xajar ci sharh téere imaamu Nawawi wax nañ ne bu fekkee ne dafa ànd ak mbooloo yu óor, muy góor ak jigéen, mën naa aji di la ànd ak mahram. Imaam Nawawi moom dafa wax ne bu àndeek sax mbooloo yu jigéen, maanaam jigéen yoo xam ne ay responsable lañ yu óor la, bu ànd ak mahram mën naa dem, rawatina bu fekkee tukki fee ak Màkka matut 3 fan. Waaye loolu bokk na ci li nga xam ne jigéen ñi ñoo ko jagoo ci aj. Bokk na ci li nga xam ne jigéen ñi ñoo ko jagoo ci aj, jigéen buy aj mun naa sol lim daan sol ci aada, waaye ba mu des muur xarxanamam, daganut ci moom muur xarxanamam. Loolu boobu atte ñu bari ci fuqahaa yi ci lañ gisee ne kon duhut wareef ci jigéen muy muur xarxanamam comme def niqaab, ndax bu fekkoon ne niqaab farata la, duñ ko aaye jigéen mu def ko ci aj, te aaye nañ jigéen muy aj muur xarkanamam, comme ni nga xamee ne aaye nañ góor muy aj muur boppam. Loolu dana ñëw ci ihram. Jigéen ñi dañ daan ittewoo mbiri aj lu bari, ba as ndaw ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Man farataay lislaam yi dafa jot suma baay fekk mu nekk mag, laa yasbutu ala raxilati, afa axujju lahu?" Lislaam dafa ñëw fekk na sama baay bi ñuy farataal aj, fekk sama baay dafa nekk mag mu màggat, mënatuta toog ci fas wala gëlëm waruwaay di dem Màkka, ndax mën naa koo ajal? Yonent bi ne ko: "Mën nga koo ajal."
Alfayda FM.
Beneen jigéen dafa ñëw indi doomam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: "Ali haada xajjun? Ndax kii am na xaj? Ndax kii am na xaj?" Yonent bi ne ko: "Waaw, wala ki ajrun, yow am nga yool." Loolu yëpp dafay tegtale maanaam itteey jigéen ñi ci aj. Aïchata radiallahu anha dafa ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama: "Ndax ñun mënuñoo jihaad? Nit ñaa ngi jihaad ci yoon Yàlla, ndax mënuñoo jihaad?" Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Afdalul jihaadi alxaj." Ne ko jihaad bi gën mooy aj. Am na feneen foo xam ne daf ko wax ne ko jihaati jigéen ñi mooy aj, jihaati jigéen ñi mooy aj. Aïchata ba mu ne ba mu déggee loolu, masta sàgganee aj benn jamono ci jamonoom yi. Keneen ñëw na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, googu sax du jigéen, Xuseyn ibn Ali moo ko nettali, ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Man dama ragal, inni jabaanun wa inni daifun, dama ragal te dama néew doole. Yonent bi ne ko: alayka bil jihaad alladi la shawkata fihi alxajj, toppatool jihaad yi nga xam ne maanaam jamaate nekkut ci, muy xaj. Xadiisi Aïcha bi moom dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: qultu ya rasulallahi la naxzu wa nujahidu maakum. Fa qaala: lakin Axsanu aljihaadi wa ajmaluhu alxajj, xajjun mabrur.
Alfayda FM.
Fa qaalat Aïchatu: fala adau alxajja bada an sami'tu hada min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Rawahu albuxaari. Aïchatu daf ne yonent bi: ñun ànduñu ak yéen ci xare di xeex ci yoon Yàlla.
Alfayda FM.
Yonent bi ne ko: waaye nag gën ci jihaad ak gën cee rafeti jihaad mooy xaj. Aïchata ne dañu ma di itteewoo xaj gannaaw bu ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee loolu ba léegi. Am na foo xam ne sax dafa wax ne xaj ji jigéen ñi, jihaati jigéen ñi mooy xaj. Ànd ak loolu terewul ne jigéen ñi daan nañ ànd ak yonent bi ci jihaad, di faj way feebar ñi, di may nit ñi ndox. Safiyatu sax dóor na ci jihaad faagaagal nit. Kon buñ ci sësut, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne jihaati jigéen ñi moom mooy xaj. Ndaw si nga xam ne dafa doon laaj yonent bi, dafa nekkoon ñe ndaw su rafet, fekk yonent bi mu ngi boot, mu ngi porté Fadlu ibnu Abbas. Fadlu nag di gestoo rek, di gestoo, di xool ndaw si. Bu gestoo rek yonent bi defaat ni xar-xanamam ba muy ñetti yoon. Bu gestoo rek di xool ndaw si, yonent bi jëlaat boppam bi def ko nii. Waaw, dégguñ ne daf koo saaga, dégguñ ne daf koo xas, dégguñ ne tim dafa wax ndaw si ne ko: yow mi comme danga rafet, danga war a muuru ba bu la kenn gis. Duun ne nag dama bëgg a tuutil muuru, waaye dama gëm ne muuraay xijaab moom ci farata la ci lislaam. Soo jigéen ñi tey bi ñu ko defee ñi ngi niru beneen affaire. Waaye nag muur sa xarxanam bi nii, boroom xam-xam yi d'accord ne farata la bariwuñ. Waaw, te man ñi wax ne duur farata ci ñooñu laa ànd, te xadis yu bari daf koo tegtale, te jigéen yi nga xam ne dafay aj warte muur xarxanamam tegtale na loolu. Benn xadis rek lañ wax ci jigéen ji aj koo xam ne Malik moo ko nettali moom kenn, wax ne Aïchata wax na jigéen joo xam ne nii dañoo ragal ci moom fitna, mën naa def benn barrage ak yu mel noonu. Waaye da ngay seet ne ndaw si nga xam ne Abbas a ngi ci Fadlong ci fitna wu ba ñetti yoon buy gestoo rek yonent bi jëlaat boppam bi ne ko jublul nii. Taxut yonent bi ne jigéen jooju ne ko yow na nga muur sa kanam bi. Kooku moo doon moo wax yonent bi ne ko ndax maa fekk sama baay farataay lislaam yi daf koo fekk mu mag, ndax mën naa koo ajal, pour wane ittey jigéen. Waaye nag àggut ci tey li nga xam ne moo xew ci France, Sarkozy di dugg ci jigéen ji muuru, dëkk boo xam ne kum neex nga def Niket def yaramu neen di dox, sa yoon nekkut ci kuy muur ay bëtam, bàyyi ko ba mu mbëkk la, bu la mbëkkee nga door a wax ak moom ci loolu.
Alfayda FM.
Kon jigéen juy aj mën naa sol mbubu, mën naa sol mbubu bu mën a sol tim. Góor moo mënta sol mbubu ci ihram. Mën naa sol mbubu couleur bu mën a nekk tim, waaye nag sunna mooy sol mbubu moo xam ne nii dafa weex. Couleur bu ñuy wax couleur tim bu mu nekk couleur boo xam ne nii dafay am xet, ndax yonent bi aaya na couleur yi mbubu yoo xam ne nii dafay am wars wala mu am zaafaraan, dégg nga, muy am ay xet yoo xam ne nii daf koy xeeñ. Aj lan mooy atteem? Aj farata la ci farataay lislaam yi. Ku ko man te defuloo ko du la wàcc, te boo dee ci lu duhut ngaan te defuloo ko da nga dee ak bàkkaat. Bi xujjati walillahi ala nnaasi xajjul bayti man istataa ilayhi sabila, bi xujjati xadis rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam buniya al islaamu ala xams: shahadati an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaati wa itaai zakati wa sawmi ramadana wa xajjil bayti man istataa ilayhi sabila. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne lislaam ñi ngi ko tabax ci juróom-ñaari ji juróomi ponk: ñaari baat seede, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, Julli julli juróom, eor weeru koor, aj néegab Yàlla bi boo ko manee, ak joxe asaka. Ñaata yoon la war ci dundu? Benn yoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na saxaaba yi bés: inna Allaha qad kataba lakum alxajja fa xajju. Qaalu: afi kulli aamin ya rasul Allah? Fa sakata rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xatta qaalaha thalatha. Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: zaruni ma taraktukum, walaw qultu naam la wajabat wala ma stataatum, wa innama ahlaka man kaana qablakum kasratu su'aalihim wa ixtilaafihim ala anbiyaihim, fa ida amartukum bi cheyin faatu minhu ma stataatum, fa ida nahaytukum an cheyin fajtanibuhu.
Alfayda FM.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog bés ne saxaaba yi: Yàlla farataal na ci yéen aj, na ngeen aj. Ab saxaaba ne ko: ndax at mu jot lañ war a aj? Mu ne yonent bi noppi. Waa ji ne ko: ndax at mu jot lañ war a aji? Yonent bi noppi. Mu ne ko: ndax at mu jot lañ war a aji? Yonent bi noppi ba muy ñetti yoon. Yonent bi ne: fu ma leen emale rek em leen fa, bu ma leen bàyyee baleen ma, bu ma leen digalu dara bu leen ko jéem a sàkku, ndax bu ma waxoon waaw rek dafay war te du ngeen ko àttan. Te li alak ñi leen jiitu mooy bëri laajte ak bëri uute ci seen yonentu yi. Kon nag ñi xamee ne aj moom farata la benn yoon ci dund. Moo tax
Alfayda FM.
Sunna la. Dile am na mazahib yoo xam ne xanbali yi dañuy wax ne farata la, ñoom ñuy wax ne alxajju wal umratu waajibaani fi l umri marratan bila tawaani. Ñoom dañoo gis ne umra tim dafa war aj. Kon li gën a wér mooy aj mooy li war. Dafa am ay charte. Chartaam mooy xel ak gore ak attan. Attan googu nag mooy nga man ko ci sa wér ak ci sa alal, ànd ak chartaay bi nga xam ne ni charte la ci jaamu Yàlla gu nekk, xéene ak tim. Bu ñuy wax aj, ku dul jullit taxut ñuy wax. Kon éene charte la ci, ak gore ak xel ak mat mukallaf. Nit dana am xel te matul mukallaf, ak tim nga attan ko. Attan googu nag moom la Maalikee wax ne dile da ngay jaar ci yoon wi di laaj ba àgg sax, ñoom daganal nañ loolu. Moo tax nga gis nit ñi daan nañ tukki de aji ay at def ko ci yoon wi. Buy jigéen ñi ñu yokk ci charte yi nga xam ne moom lañ tuddoon sànq. Ndax aj dafa war ci gaaw koo defee, gaaw koo def, wala dafa war ànd ak yéexal a def? Loolu tim boroom xam-xam yi uute nañ ci. Li tax ñu uutee ci loolu mooy uute giñ uutee ci kañ lañ farataal aj ak fi yonent bi ajee. Ndax am na ñoo xam ne dañoo jàpp ci aaya wa atimul xajja wal umrata lillah, ndax aaya jooju xam nañ ni ci sanati sadisa, maanaam ci juróom-benneeli ati gàddaay yonent bi, ci la wàcc. Te xam nañ ne yonent bi ci fukkeeli at bi ci la aj. Ñi konte aaya jooju jàpp ne mooy waral farata ñoo wax loolu, waaye aaya jooju indiwut farataay aj. Aaya jooju dafa santaane rek matal aj. Matal aj ak matal umra tekkiwut ne obligation la ci yow ne dangaa war a aji. Waaye aaya ji tegtale matal xaj mooy walillahi ala nnaasi xijjul bayti man istataa ilayhi sabila. Kon li gën a wér mooy ne aj ci atam juróom-ñeenteel ci lañ ko farataal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye moom ajiwut ci at moomu, ci atam fukkeel ci la aji. Ñi ne ndax at moomu yonent bi Abubakar la ebaloon mu dem aji. Xam nga jiitu woon na nit ñi di aj, Abubakar la jiitu woon ebaloon mu aji. Gannaaw gi mu yónni Seydina Ali itim, yónni ko message bi mu ko yónni Képp koo xam ne dafay bokkaale Yàlla bokk na ci, maanaam dootul dugg ci masjid al haram, innama al mushrikuuna najasun fala yaqrabu masjid al harama ba'da amihim hada.
Alfayda FM.
Gannaaw at boobu ñi nga xam ne dañ doon bokkaale dañ doon nekk ak jullit ñi di aji, waaye gannaaw atam juróom-ñeent la yonent bi bi ñu farataale aj nee na gannaaw lii nag képp kuy bokkaale Yàlla dootul ñëw foofu, dootul dugg masjid al haram.
Loolu bokk na ci jagle yi nga xam ne Masjidul Haram moo ko moom, ne kuy bokkaale Yàlla du ci dugg. Ndax yeneen jumaa, ku dul bokkaale, kuy bokkaale Yàlla, waxuñ ne xaraam na mu dugg ci. Dile war nañ di teet ñi nga xam ne setuñ, duñ seet ormaay jumaa. Jullit bu dul seet ormaay jumaa sax waruñ koo bàyyi mu dugg ci, sàkkaa ku dul jullit, kuy bokkaale Yàlla. Waaye nag lii tegtale ne loolu Masjidal Haram rek la, nas bi, aaya bi dafa wax ne Masjidal Haram ba pare, ak xadis yi nga xam ne yonent bi jàpp na jinne eew ko ci jumaa am ji, koo xam ne ni jinne joo xam ne mushrik la, mu ne bu taxutoon ak ñaani Ibrahim, ñaani da Suleymaan, rabbi habli mulkan laa yanbaghi li ahadin ba'di innaka antal wahhab, bu taxutoon ak ñaan googu Suleymaan ñaan, bu boobaa ni ko noonu mu ne jinne jooju daf ko doon eew ci jumaa am ji ba bët set nit ñi gis ko. Te jinne jooju dafa bokkaale, du wut jullit, yonent bi eew ko ci jumaa ji. Kon mooy ne ku dut jullit mën naa dugg ci jumaa joo xam ne du wut Masjid al Haram. Comme atam juróom-ñeenteel, li gën a wér mooy ci lañ farataal xaj. Yonent bi benn at rek la ci teg aji, kon yéexeewut ko. Kon looloo tax borom xam-xam yi, ulamaaw yëpp d'accord ne képp koo xam ne nii mun ngaa aji, am nga am-am gi, am nga man-man bi, waruloo koo yéexee. Benn at bi nga xam ne sax yonent bi toog na ko, ndax yonent bi booba xeet wi yépp a ko soxlawoo, ñépp di ñëw ci moom di ko laaj ay mbiri lislaam, ñépp jublu ko, te mel na ni boobu mu ngi waajal uy ji boromam. Nga xam ne at boobu dañoo déclaré njëkk muy aji, wane ne yonent bi dafay aji ren, ñu ñépp xadu ànd ak moom dem aji. Mu mel ni kon ci préparation la doon nekk, waaye benn at rek lañ ko farataal, mu at la ci teg dem aji, waaye jiitu loolu nekkutoon farata. Kon aj dafa war alal fawr, dafa nekk luñ war a gaawee. Ngëneeli aj, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man xajja walam yarfus walam yafsuq rajaa min zunubihi ka yawmi waladatu um. Képp koo xam ne nii dafa aj, diit ba mu nekk ci aj gi sëyut ci, defut dara lu aju ci sëy, Te defut dara loo xam ne nii dafa uuteeg shariatu bi, yonent bi ne kooku dana dellu set ci ay bàkkaatam, mel ni bés bi nga xamee ne ci la ko ndeyam jur.
Alfayda FM.
Gisuñ ci benn ci jaamu Yàlla yi boo xam ne ni dañoo wax ne loolu lay def, set ci say bàkkaat ba mel ni bés bi la sa ndey jur. Loolu ci aj lañ ko gis. Amru bnul Aas yi ba mu buggee dugg ci lislaam, dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: tàllalal sa loxo ma jaayanteeg yow. Yonent bi ne ko: tàllalal. Mu ne ma bankaat sama loxo. Yonent bi ne ko: lu xew? Mu ne ko: ashtaritu, damay sartaal. Yonent bi ne ko: tashtaritu maza? Lan ngay sartaal? Mu ne ko: yaxfira lii, an yaxfira lii. Li may sartaal mooy damaa bëgg a dugg ci lislaam, waaye charte bi nag mooy Yàlla baal ma samay bàkkaar yépp. Yonent bi ne ko: xanaa xamoo ne lislaam dafay màbbu la ko jiitoon? Ama alimta anna al islaama yahdimu ma qablahu, wa anna al hijrata tahdimu ma qablaha, wa anna al hajja yahdimu ma qablahu? Rawahu Muslim.
Alfayda FM.
Yonent bi ne ko: looy sartaal? Mu ne ko: Yàlla baal ma samay bàkkaar. Yonent bi ne ko: xanaa xamoo ne lislaam dafay màbbu lépp lu ko jiitoon? Xanaa xamoo ne gàddaay, maanaam gàddaay ànd ak yonent bi Makka dem Medina, dafay màbbal lépp lu ko jiitoon ci ay bàkkaat? Xanaa xamoo ne tim xaj dafay màbbal lépp lu ko jiitoon ci ay bàkkaat? Nga xam ne gannaaw ku jugee ci kéeféer ñëw dugg ci lislaam, wala ku àndoon ak yonent bi, wala fekk gàddaay fekk ko Medina, li nga xam ne ni mooy màbbu bàkkaat yi mooy xaj. Yonent bi ne ko dugg ci lislaam dafay màbb sa bàkkaat yi, kon jarul ngay joxe benn charte. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: taabiu bayna alxajji wal umrati fa innahuma yanfiyaani alfaqra wa zunuba kama yanfi alkiiru xabasa alxadidi wa zahabi wal fidda.
Alfayda FM.
Na ngeen toftalante diggante aj ak umra, ndax dañuy dàq ñàkk, di jàq dàq bàkkaat, Comme ni nga xamee ne safaraay tëgg bii nii dafay dàq xoomaati weñ gu ñuul. Wax feneen wax ne walaysa lil xajjil mabruuri jazaun illa al janna. Aj goo xam ne ni Yàlla daf koo nangu, amul benn fay buñ koy fayee lu may aljanna. Aj goo xam ne nag Yàlla daf koo nangu, ñi ne mooy aj goo xam ne li xadis ji wax léegi, ku aj te defut yooyu yëpp mooy aj googu. Dañuy wax ci màndargaay aj gu Yàlla nangu.
Alfayda FM.
Ñu ne bokk na ci borom bu delsee xaalaam jubloom ci diine dafay gën a fës, borom bu delsee dafay gën a dëddu àddina. Yooyu yëpp waxi borom xam-xam yi la, du waxi yonent bi. Waaye xaj gu Yàlla nangu daal, Yàllaa ko xam. Yàlla nañ ko Yàlla di may fekk ñi ngi aji, may ko tim ñi bëgg a aji. Aj am na ay ponk. Ponki aj yi nga xam ne aj mënta wér lu may ci ñoom te kenn du ko defar. La borom mursid wax: alxajju fardun marratan fi l umri, arkaanuhu in turikat lam tujbari, ixraamu wa saayi wuquufu al arafa leylat al adha wa tawaafu radifa. Ponki aj mooy yi nga xam ne nii aj gi mënta wér lu may ci ñoom, te képp koo xam ne bàyyi nga ci benn, loolu mënatoo koo defar, maanaam déwénati rek sa aj dafay xas yàqu. Moo tax kuy aji na nga bàyyi sa xel ci loolu. Bi jiitu ci ponk yooyu nag moom mooy armal. Li jiitu ci ponki aj mooy armal. Waxoon nañ ne aj am na place booy armalee, am na jamono jooy armalee. Kenn du armal aj ci waxtu wii. Di la am na ñoo xam ne ñi ngi koy wax, waaye ñetti weeri xaj mooy gannaaw koor ak weer wa ca tegu ak weer wa ca tegu, ñetti weer yooyu. Booy armal ci weer yooyu ngay armal. Booy armal tim ci barab yiñ tuddoon ci ngay armale, wala nga nekk kuy tukki ci avion, nga xam ne da nga paase armalukaay yi, bu boobaa nga armale ci mataar bi ngay mujj a jotee. Waaye léegi toll nañ foo xam ne avion yi sax danañu def, boo tolloo fu ñuy miqaat mi, ñu ne la toll nga ci miqaat mi, boobaa mën ngaa armal. Donte amuloo armal yi nga xam ne mooy ñaari sér yooyu, mun ngaa jël sa mbubu rek nga laakaayoo. Mun ngaa jël sa mbubu nga laakaayoo. Ndax loolu mooy li sunna gën a wax. Ànd ak ne am na ñoo xam ne dañuy dawloo nit ci lépp lu ñaw ak muxiit, waaye mbubu yi yonent bi doon tudd, tudd ci lu ñaw, tudd ci loolu. Xamis la aaya ak sirwaal. Sirwaal mooy tubéy, maanaam loo xam ne dañ koo ñaw mu em ak ñaari tànk tolloog ñoom, ñi xaajale ko. Loolu mooy sirwaal, loolu mooy tubéy. Dégg nga? Ak doo sol dàll yoo xam ne nii dafay muur say dajoor. Yonentu nee na boo amul dàll nag, mën ngaa sol xuf, xufu sang la ko olof yi di wax, waaye bu boobaa da ngay dagg fi tolloog dajoor yi. Waaye barabi armal mu ngi noonu ak weer yi armal. Armal nag mooy lan? Mooy éene. Éene lan? Éene aj. Éene aj àndale koog talbiya, ànd ak di wax labbayka. Loolu moom mooy armal. Bu fekkee da ngay armal pour aj ifraat, nga ne labbayka bil hajji, dégg nga, door a wax baati labbayka yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la doon wax: labbayka allahumma labbayka, labbayka la sharika laka labbayk, inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika laka. Fii la labbayka yonent bi, fii la labbaykaam emoon. Am na nag ñi ci yokk, waaye lii kuy em nga em ci lii. Booy armalee baat yooyu ngay ànd ak wax ko, nga xam ne yow léegi fas nga éene aj, mu ànd ak action bi. Yonent bi armalut lu may gannaaw bu mu toogee ci waruwaayam, commencé labbayka ci Zul Xulayfa. Kuy armal nag, sunna la ci armal nga sangu, sangu ngir xormaay armal gi, sangu it ngir dugg Màkka. Ndax liñ waxoon léegi ci xaqi Aïcha te li ko yonent bi wax, Mooy ne kon du ne dangaa sangu pour def farata, waaye sangu bi sunna la ci kuy aji, donte ki nga xam ne mënta julli. Moo tax Abdullah Ibnu Omar dafa wax ne moom, dañu wax ne moom daf daan sangu ci ñetti barab ci aj. Buy dugg Màkka dana sangu, buy waaj pour dem Minan dana sangu, buy dem Arafa dana sangu. Daf daan sangu ci ñetti barab yooyu yëpp. Nga sangu sunna la, nga julli. Bu fekkoon ne dafa tombeeg julli farata, nga julli ko, doy na la. Julli googu mën nga koo julli ci waxtu bu nekk. Sopp nañ ci nga julli ci ñaar ràkka yoo xam ne bu njëkk bi Fatiha ak qul yaa ayyuhal kaafiruna, bu ñaareel bi Fatiha ak Ixlaas. Gannaaw boo xamee ne sangu nga, setal sa bopp, summeeku ci mbubu yi nga xam ne nii mooy mbubu yi ñu aadawoon di ko sol ci xàqi góor. Buy xàqi jigéen nit, sopp nañ muy mbub mu weex, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy wax ne lu gën ci seeni mbubu mooy mbubu yu weex. Boo defee loolu ba pare, waxtu wuñ def bu rak bi nga dugg wala oto bi nga dugg buy déparé rek, nga xéene aj, dugg nga ci. Fi mu ne nii nag yaa ngi ci ormaay armal. Lépp luñ armal di tere daf la koy tere, lépp lu ko armal war a teet danga koo war a teet. Ki armal nag, bu ko neexee mën naa armal bu ko neex ci ñetti aj yi nga xam ne boroom xam-xam yépp d'accord nañ ci wax ne bu ci nit def baax na. Musumaa gis masala boo xam ne boroom xam-xam yu óor dañ cee uute, uute goo xam ne noo ciy xëfalee keneen wëlis keneen, lu mel ni niñ uutee ci aj yi ban la ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def. Yonent bi, li gën a wér mooy ne benn yoon la aj, mooy xajjatul wadaa. Di la dana ñuy tudd ay aj bàyyi sax ci siiraam bi wax na fa wa ta'ammal xajjaatihi, waaye loolu waxam ju njëkk la. Waaye boo ko toppee ci tafsir, nga topp ko ci waxtaanam, da nga dégg mu ne aj googu rek la Yonent bi aj.
Alfayda FM.
Loolu nag li ko indi, dafa am ñu ko riwaaya ba ci Tirmizi, riwaaya ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam aj na ñetti aj. Dañoo wax ne aj na ñaari aj njëkk muy gàddaay, njëkk ñi farataal ci moom aj, ak aj gi nga xam ne nii mooy ajam gu mujj. Waaye li gën a wér mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn aj la aj. Benn aj boobu nag dañ cee werante ndax ahalla bil ifraadi aw ahalla bil qiraani aw ahalla bil tamattu'i, ute nañ ci. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ajee ifraad la def. Ifraad mooy lan? Mooy dangaa eene aj moom kenn rek. Boo armalee, su meeku ci sa mbubb yi, eene armal, dangaa eene ne dama eene aj. Bu fekkee dégguloo arab tim, nga wax ko ci sa làkk. Wax nañ ne sax labbayka bi kum neex ñi jàngal la ko ci sa làkk, waaye defe naa ne ñépp mun nañ koo man ci arab, ndax fii nii nit ñi dégguñ anglais, waaye woy anglais yi leen neex ñi ngi koy tari. Ñi déggul français fii, woy français yi leen neex ñi ngi koy tari. Ñi déggul arab tim, woy arab yi leen neex ñi ngi koy tari. Te labbayka allahumma labbayka, labbayka la sharika labbayk, gannaaw boo waxee ne labbayka bil hajji, wala nga ne bil hajji rek em ci, wala nga ne labbayka bil hajji wal umrati, wala nga ne labbayka bil umrati, lu la ci neex nga def. Loolu lu muy firi mooy nga éene ne éene naa aj rek em ci. Bu boobaa da ngay sol sa armal, li armal gi aaye doo tàggoog moom, waaye aj rek nga am, doo summeeku, doo summeeku lu may gannaaw tawaaful ifaada. Kooku moom mooy aj rek em ci. Man ngaa eene ne dama eene aj ak umra, boobu it boo xasee ba solu dootoo sumeeku, waaye rey hadiyu daf lay war. Bu la neexee nga eene rek tamattu. Tamattu mooy lan? Mooy nga ne eene naa umra ànd ak nit ñi aji, nga armal. Umra mooy lan? Mooy nga wër kaaba gi. Xam nañ wër kaaba gi foo koy dalee ci xajarul aswad. Boo ko mënee foon xajar bi nga foon ko, boo ko mënut nga teg ci sa loxo, boo ko mënut nga taxaw fële kàbbar tiim ko, bismillah, eene wër néeg bi ngir umra, wër néeg bi juróom-ñaari shawtu, te loolu dañ ci ñëwaat. Boo paree nga julli xalfa maqaamu Ibrahima ñaari rakka, nga dem dox Safa ak Marwa, dalee ci Safa. Boo àggee Marwa muy benn, nga jugee Marwa ñëw ci Safa muy ñaar, Sopp nañ ci bala nga koo def nga taxaw ba tiim kaaba gi, ba seen kaaba gi, kabbar ñetti yoon, eene dox safa, def li nga xam ne yaa ngi topp ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dalee fi Yàlla dalee, ndax ci safa la dalee, nga def ko ba muy juróom-ñaari yoon. Juróom-ñaari yoon yooyu sopp nañ ci ñeenti yoon yu njëkk yi, foo ci accès nga taxaw éeg ba ci kaw doj bi boo ko mënee. Léegi nag doj wa ña ngi koy wàññi, safa ña ngi koy yokku. Lu benn borom xam-xam wax, mu ne dafa jaaxle ñooñu nga xam ne ñooy oote salafiya, koo xam ne boo ko laajee lekkee kudd mu ne le bid'a la, dem fekk loo xam ne sharia, sha'ira min sha'air al islam la, mu toog ba mu neex ko mu yokk ci li ko neex, àddina tukki na. Boo defee loolu, gannaaw li ci tegu pour sa am umra mat mooy nga watu rek. Watu moo gën. Buy xàq jigéen, jigéen du watu, dafay wàññi. Waaye yonent bi ba muy umra ji, umraam bi nga xam ne moom lañ compté muy umraam gu njëkk te demut sax, waaye comme éene la, dañ ko bokk ci boole ci umraam gu njëkk muy at juróom-benneel. Benn yoon la aj, waaye umra na ñeenti umra. Umraam gu njëkk mooy Xudaybiya bi nga xam ne àggut, ndax dañoo dem ba foofu waa Màkka yi bañ ne duñ ko fi defee. Mu ne watu leen, kenn dégluwu ko, wàññi leen, kenn dégluwu ko. Musalamata moo ne ko da ngay loj watu, boo ko defee rek nit ñi dañ la topp. Mu watu, nit ñi watu, mu ñaanal ñi watu ñetti yoon, ndax alquran sax ñi watu la jiital, muxalliqiina ruusakum wa muqassirina la taxaafuun. Mu ñaanal ñi watu ñetti yoon. Fekk Seydina Ousmane moom dafa duufu. Duufu mooy ci olof mooy wàññi. Ñi ngi fexe xam baat yu xóot yi ci arab ak baat yu xóot yi ci anglais ak français, baat yu xóot yi ci olof tim xam ko wàññiw dara. Duufu mooy wàññi, bañ a watu. C'est comme Seydina Ousmane dafa duufoon, moom dafa wàññi. Umm Kalsoom jabaram mu ne yonent bi ak ñi wàññi, mu ngi ragal jëkkëram ñàkk a bokk ci ñaan yonent bi. Mu ne yonent bi ak ñi wàññi, yonent bi moo ñaanal ñi watu benn yoon ba ñetti yoon. Mu ne ko ak ñi wàññi, yonent bi ne ak ñi wàññi. Moo tax ku mën a watu moo gën, waaye jigéen moom génn na ci loolu, moom day wàññi rek. Sopp nañ nga wàññi ci boor bu nekk. Ku def loolu umra nga. Bu fekkee tamattu nga def, boo xasee ba def loolu, mën ngaa summi sa mbubu, delluwaat ci say mbubu aada, ànd ak nit ñi di dox ba bés bi ñuy dem Minan, yow mu tarwiya, bési juróom-ñeenteel bi, nga door a soluwaat, summeeku, eene sol say mbubu armal, eene armal, ànd ak ajkat yi. Nga xam ne sa umra woon nga ba pare, nga dugal ci aj. Boobaa bu fekkee loolu nga def, dangaa war a rey. Man tamattaa bil umrati ila alhajji fama staysara min alhadyi wa man lam yajid fa siyaamu salaasati ayaamin fi lhajji wa sab'atin ida rajatum tilka asharatun kaamila dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri almasjid alxaram. Waaye loolu ci attee ñi nga xam ne dëkkewuñ Màkka la. Ku fekkee dangaa def tamattu, maanaam te tamattu mooy képp koo xam ne rek umra nga ci weeri aj yi te delluwoo ci fa nga dëkkee, fekkee afaqi nga ba aj ñëw nga armalaat aj, boobaa dangaa war a rey hëdyu nu mu mën a toll. Bu fekkee gëlëm la moo gën, bu fekkee nag la baax na, bu fekkee gàtt la ba tey baax na ci indal malikiya. Daf laa war. Boo amul loolu, nga oor ñetti fan ci fani aj gi, boo delloo nga oor juróom-ñaari fan mu mat. Bu ko de, te loolu ci xaqi ku dëkkeewul Màkka. Ku def xiraan tim noonu la war a def, loolu daf koo war. Bu fekkee xiraan mooy nga dangaa eene aj ak umra benn yoon. Boobaa nag du ne da ngay wëral kaaba gi ne bii mooy suma wëri umra, bii mooy suma wëri kaaba, bii mooy suma wëri aj. Boobaa boo wëree kaaba gi ci sa tawaaf, am nga ci tawaafi umra ak aj. Boo defee saayu tim naka noonu, saayu bi benn yoon doy na la, comme ni nga xamee ne ku def ifraat saayu benn yoon doy na ko. Bu fekkee ne ifraat nga def, mooy ne da ngaa eene ne damay aj rek. Boobaa ni nga xamee ne ku eene aj ak umra dootoo summeeku ba tawaaful ifaada, bu fekkee da ngaa eene aj rek tim dootoo summeeku ba tawaaful ifaada. Bu boobaa nag fekkee ifraat nga def, rey hët yu waru la, waaye boo ko coobaree yow baax na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ajee moom dafa màng hët yu, maanaam yóbbu na ay gëléem rey ko, 100 gëléem la yóbbu, 60 gëléem yi ak ñett yépp moo ko reyal boppam. Li ci des mu ne Seydina Ali mu rey ko. Nit ñi da nit ñi seetlu ci loolu, gis ne yonent bi dafa mel ni atam yi la reyal. Juróom boobu 60 at ak ñett ci la dugg, te 60 gëléem ak ñett yoom la rey yoo xam ne moo ko reyal boppam. Yi ci des Mu uutal Seydina Ali pour mu rayal ko. Ndax ifraad la def wala ngir wala tamattu wala def wala xiraan? Waxoon nañ ne borom xam-xam yi utee nañ ci. Malikiya, imaam Malik dafa wax ne yonent bi aj gi, ihraam gi mu def ba léegi, buñ fàtte ne ci ihraam la ñuy wax, mooy éene dugg ci aj. Éene boobu bu la neex nga tànn ci ñett yi ñuy wax. Ñett yooyu ban moo ci gën? Ñii nee nañ ifraad moo gën ndax yonent moom la def, loolu la imaamu Malik wax. Bàyyi ku daan njëkk aji loolu la lay sant.
Alfayda FM.
Te boo seetloo téeram bi mbind ci aj, da nga gis ne ni mu waxee ci aj, ci ifraad rek la junj. Imaam Malik loolu la wax ne ifraad mooy aj ak yonent bi. Te loolu tim Aïchata moo ko nettali, dafa wax ne aj nañ ànd ak yonent bi ci aj ak bi nga xam ne mooy xajjatul wadaa, fa minna man ahalla bi umratin wa minna man ahalla bi xajjatin, bi xajjin wa umratin, wa ahalla rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bil xajji. Loolu mu ngi ci Buxaari yi. Kon riwaaya boobu ñëw na.
Alfayda FM.
Waaye tim nafs Buxaari boobu ak nafs Aïchata boobu solowaat na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa aj bil qiraan, ne dafa eene aj ak umra benn yoon. Ndax xadis yi nga xam ne sax Seydina Omar moo ko nettali, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ba ataani, fekk mu ngi waadil aqiq, ne ataani aatin min rabbi fa qaala li ahilla fi hada alwaadi almubarak wa qul umratun fi xajjatin. Ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne aji dikkal na ma fekk mu ngi ci waadil aqiq, xur woowu nga xam ne waadi mubaarak la ko tuddee. Moo tax bàyyi daan ko tudd waxtu nekk waadin aqiqin ma al afan kuntu alyafu. Mu ne ko armalal aj ak umra. Feneen mu ne dañoo armal ñi umra, ñi ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ànd ak ay nit ñi armal umra. Yonent bi wax ne képp koo xam ne ni yaa ngi màng hët yi, yaa ngi indi woon hët yu bi nga war a rey, muy gëlëm wala muy nag wala leneen, na nga armal xiraan. Loolu ñi mel ni imaam Ahmad foofu lañ jàppee ne yonent bi du xelu mu wax ne ku màng hët yu xiraan nga war a def, te moom mu màng hët yu ba pare di def lu dul xiraan. Moo tax moom dafa wax ne amul benn sikk ne yonent bi xiraan la xaj, waaye mu ne tamattu moo ma gënal. Li tax nag muy wax loolu, ndax dañoo wax tim ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu it xadis la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne law istaqbaltu min amri mastadbartu maa suqtul hadiya wa jaaltuha umratan.
Alfayda FM.
Yonent bi moo ne bu ma jublu woon ci sama mbir la ma paase, li ma def ba mu paase, bu fekkoon ne ëllëg laa koy def, kon umra laay def, bi maanaa tamattu laay def. Waaye kuy bugg a aji, bu sonal sa bopp ci lii nan la tudd ak lii nan la tudd ak lii nan la tudd, waaye fexeel ba xam, ànd ak ñu xam ñi sala benn boo def ci lii rek dagan na, ndax boo ci def rek yaa ngi roy ci saxaaba yonent bi, ndax ku ci nekk yaa ngi roy sax ci ay wax yoo xam ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jógee. Ibnu Abbas, nit ñëw na laaj ko aj, mu ne ko demal def tamattu. Waa ji dem def tamattu ba pare gént ñu koy wax naan ko xajar mabruran wa sa'yan mashkuran.
Alfayda FM.
Waa ji ñëw nettali Ibnu Abbas, Ibnu Abbas ne ko nañ dem ma jox la xaaj ci sama xaalis bi. Lu mu ko wax noonu mooy ne lim ko wax ne ko mooy sunnaa yonent bi, waa ji tëdd ñi wan ko ne ko sa aj ji aj guñ nangu la. Kon Ibnu Abbas mu dëggalee ci ne moom lim digal waa ji lu wér la, loolu tax mu ne waa ji nañ dem ma jox la dara ci sama xaalis. Maanaam loolu pour xamal ne saalixiin yi bëgg nañ gént, bëgg nañ gént gu baax, waaye bëgguñ sos gént nag. Kon xaaji ixraam yi ñu ngi noonu, bu la ci neex nga tànn, roy nga kuy roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ponki ixraam wax nañ ne boo ixraamee war nga julli, war ngaa summeeku ca sa mbubu aada ya nga soloon. Kon boo ko tayee nga sol mbubum aada mi nga soloon, bu boobaa war ngaa jàng, war ngaa julli ñaari rakka. Ñu ne boo tombeek julli farata yi, julli ko eene mat na. Boo ixraamee war ngaa di wax labbayka, labbayka allahumma labbayka, labbayka la sharika laka labbayka, inna alhamda wa ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Labbayka lu muy firi mooy uyu naa la, uyu naa la, uyu gannaaw uyu. Mu ngi mel ni oote ba Yàlla waxoon yonent Yàlla Ibrahima mu oote ko, moom ngay uyu, moom ngay wax noonu.
Waaye booy éene aj, mën ngaa wax ne labbayka bil xajji, uyu naa la ci xaj, wala labbayka bil xajji wal umrati, uyu naa la ci aj ak umra, wala labbayka bil umrati, uyu naa la ci umra. Door a commencé nag, booy wax ngay wax sa labbayka ni ñu koy waxee: labbayka allahumma labbayka, labbayka la sharika laka labbayk, inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
Alfayda FM.
Cant ak nguur yow la ñeel, bokkaale amuloo bokkaale. Loolu la baati labbayka di wax. Mu ngi lay delloo rek ci wéetal Yàlla bi nga xam ne moom mooy rasul islaam. Labbayka boobu, boo ko commencé doo ko bàyyi. Duñ bàyyi labbayka ba jant bi soo ci bési Arafa. Waaye nag booy labbayka di def labbayka ba àgg Màkka, ba àgg ci xaram bi, luy wër doo ko sol. Kon lépp luy wër benn odwu ci sa kii doo ko sol. Doo laal gëtt. Ànd ak dagan na ci kuy armal, njëkk ngay éene armal bi nga laal gëtt, ndax Aïcha ta wax na ne doon naa gëttal yonent bi ba muy armal, waaye boobu duggagut ci armal gi. Waaye boo xasee ba laal ba dugg ci armal, dootoo laal gëtt, dootoo diwu. Waaw, dootoo diwu. Lu Màkka sedd sedd ci miin diwu tim, boo demee foofu na nga ko jégal fan yooyu. Doo muur sa bopp ci xàqi góor, jigéen du muur xarkanamam. Doo dindi sa tilim muy bopp wala say tilimi loxo. Doo dagg say we, doo wat sa kawar, doo rëbbu. Rëbbu moom xam naa ne sori na foofu léegi. Ku armal te doo sëy, doo takk sëy, duñ la ko takkal tim. Yii ñi tudd yépp nag nga xam ne nii ku armal du ko def. Benn rek mooy ci loo xam ne ku armal def ko sa aj yàqu na, mooy sëy. Malik nee na ku armal tim wasal génnee mëniyu ci aada guñ baaxoo di la duut ci sëy tim, boobaa sa aj googu dafay yàqu. Te du em ci aj gi yàqu na, waaye tim danga war a def fidya ba pare amee bori aj ci at mi ñëw. Te tim du tax nga bàyyi, da ngay ànd ak way aj yi nag nekk ci ñoom ci liñ ne, waaye sa aj gi yàqu na.
Alfayda FM.
Kon kuy aj dana moytu sëy, na moytu tim li nga xam ne nii mooy oote jëm ci, maanaam mooy muqaddimaam yi ñoo koy jiitu, ñoo koy xalal yoon. Ku aj def lenn ci loolu nag, moom dafa war a rey hadiyu fidya googu. Ci Malikiya nee nañ gàtt rek doy na. Yeneen boo demoon ci léegi Shafiiya, dañ lay wax ne la gëléem ngay rey wala nag wala juróom-ñaari xar sax. Ñoom noonu lañ ko diisale. Yii ñi tudd nag ne képp ku armal waruloo cee def benn, képp ku armal def ci benn da nga war a fidya. Bu fekkee par exemple nit ki dafa armaloon dem rëbbu, boobaa jazaa'u mislu ma qatala min an-na'am yaxkumu bihi dhawaa adlin minkum hadyan baligha al-ka'bati aw kafaaratu ta'aami masaakin aw adli zalika siyaaman liyaduqu wabaala amrihim.
Alfayda FM.
Koo xam ne dafa rëbbu, defe naa ne loolu sax fi mu ne xam naa wax rek la pour feesal wax, waaye kuy aj fi mu ne nii amatoo fenn fooy rëbbee. Waaye pour xam rek ne ci àttee aj la, kuy aj doo rëbbu. Waaye supposons ku ajoon bu rëbboon, dafa war a fay lu mel ni lim rëbbu, maanaam ñi xayma ko seet lii nag lay tolloog wala gëlëm lay tolloog wala xar lay tolloog, mu rey loolu. Wala ñi seet loolu, buñ doon seet ci ay mudd ñaata mudd lay nekk, mu génnee mudd yooyu. Bu amul mudd yooyu, ñi seet mudd yooyu ñaata mudd la, mu ooral mudd yooyu yëpp, mudd gu nekk mu ooral ko. Bu amee genn wàllu mudd tim, daf koy ooral bés bu mat, ndax oor genn wàllu bés amut. Kon loolu moom mooy armal ak xeetam yi ak li nga xam ne nii moom lay aaye. Ku ci def benn nag war ngaa jotoo, ndax yooyu yëpp ci waree fi aj yi la. Aj ci buntab aj rek ngay fekk ne wareef ak ponk duur benn. Aj da nga fa fekk loo xam ne wareef la te duur ponk. Ponk yi mooy ñeent yu ñu tuddoon: taxaw Arafa ak ihram bi nga xam ne ci mbiram lañ nee nii, ak tawaaful ifaada ak saayu bayna safa wal marwati. Mu des ponki ñaareel ci ponki aj, moom mooy lan? Moom mooy wër kaaba gi. Wër kaaba gi ban ci wër yi? Ndax wër kaaba gi am na ñetti wër, ñi ne am na sax ñeenti wër. Wër bu njëkk bi Mooy ki nga xam ne dafa agsi Makka, li mu war a def mooy bàyyi lépp lu mu nekkoon, jublu ci kaaba gi, wër kaaba gi. Bàyyi lépp lu mu nekkoon, jublu ci kaaba gi, wër kaaba gi. Kooku wër bi njëkk tawaaful qudum lañ koy tuddee. Kooku dafa nekk ci waajibaatil xaj, ci waree fi aj yi la bu nekk. Képp koo xam ne danga koo bàyyi, war nga koo jàng.
Alfayda FM.
Booy wër, sopp nañ waxtu woo xamee ne dugg nga ci kaaba gi ba nga gis kaaba gi rek, nga yëkkati say loxo jublul ko ci kaaba gi, ñaan Yàlla. Wax nañ ne ñaan goo njëkk a ñaan foofu rek, Yàlla nangul la ko. Kon nag bal bi nga xam ne moom rek nga amee, bala nga koo tiiree war ngaa seet lu am solo nga ñaan ko. Wa min annaasi man yaqul rabbana atina fi dunya wa ma lahu fi l-axirati min xalaq. Kon moom mu ngi lay muytuloo koo xam ne nii soxlaay àddina rek moo nekk ci xelam. Wa minhum man yaqul rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi l-axirati xasanatan wa qina adaba annar. Nga xam ne loolu mooy li gën a xeey. Soxla yi nga xam ne mu ngi aju ci Yàlla moo gën a xeey. Bul jiital lenn ci loolu. Boo xeloo, man ngaa ñaan Yàlla mu nangul la sa aj. Boobaa li ci des mën naa léem li nga bëgg a ñaan yépp. Mën ngaa ñaan Yàlla mu nangul la sa ñaan, loolu it mën naa léem li nga bëgg a ñaan yépp. Boo àggee ba ci kaaba gi ngay dalee. Kaaba gi duñ ko nuyoo ñaari rakka. Jumaa jooju duñ ko nuyoo ñaari rakka. Niñ koy nuyoo mooy wër ko. Boobaa li nga war a def mooy nga jublu ci kaaba gi direct. Boo demee, nga dem ba ci xajarul aswad comme niñ ko waxee woon. Boo ko mënee foon, nga foon ko comme ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon, ci roy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo mënta foon, nga teg ci sa loxo. Boo ko mënul, nga toog ba tolloog moom, nga door a wëree foofu. Boo demee ba passé xajar bi door a wër foofu, duñ ko compter. Booy wër ngay juróom-ñaari yoon ngay wër néeg bi. Waxtu woo agsee ci xajar bi am nga benn. Boo agsee ci ruknul yamaani ba tey, sunna la nga nuyu ko ak ci sa loxo, waaye doo ko fóon. Boo mënee jàng ñaan bi nga wax ko: bismillahi wallahu akbar, allahumma imanan bika wa tasdiqan bi kitabika wa wafaan bi kitabika wa wafaan bi ahdika wa ittibaan li sunnati nabiyika sallallahu alayhi wa sallam.
Alfayda FM.
Boo mënee wax ñaan googu nga koy wax. Waxtu woo tollaateeg ci xajar bi nga waxaat ñaan googu. Booy wër safa, booy wër kaaba gi, juróom-ñaari yoon ngay wër kaaba gi. Sopp nañ ci ñetti yoon yu njëkk yi da ngay raml, maanaam da ngay yàgg mel ni kuy daw.
Alfayda FM.
Seyda Fatou, Seyda Ndeye Aïda ak jigéen ñu organisé, Cheikh Mahi nee na en tant que modérateur ñu modéraat jotaay bi, parce que liñ fi dégg daf ko jar. Sang yu mag yi ñi ngi ni toog, téere bi bàyyi taalif ci aj dégg nañ ko, mais leçon wu aj bu mel nii, man bi Cheikh Mahi commencé, li ma leen di njëkk a proposé mooy conférence bi bu paree na ngeen ko traduire en français, na ngeen ko def DVD, seen bépp alaaji buy dem ngeen jox ko ko, wala seen benn ajaratu, xam naa ajaratu leen gënal. Waaye mbir mi am na importance boo xam ne toog ci baye baay bi nii, ngelaw li du la upp, soroor yu rafet yi tiim la, bokkut ak nag seen turu Safa wal Marwa boo koy daw, parce que mbir mi dana wuute lool, dafay métti. Te dégg nañ fi lu nekk, parce que jigéen ñi lii ci aj yéen a ko moom, niñ koy jàngalee lu néew la. Lii ñépp a ko bokk, waaye lii jigéen rek moo ko moom. Te itam nag wax dëgg Yàlla wane na fi itam seen xër yi ngeen di xër seen jëkkër yi, ndax bi mu waxee ne Omar ibnul Xattaab dafa duufu, am ñoo xam ne dafa watu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal ñi nga xam ne ñoo watu. Soxna Seydina Ousmane, Seydina Ousmane nee na soxnaam dafa ne yonent bi, ah, ki nga xam ne ki conférencier bi moo joxe ko, moo joxe microphone bi ne nañ wax lii, nañ déglu. Moom ci boppam moo ko joxe, da leen ànd ak yar ak teggin ci jotaayi sëriñ bi. Waaw, Nañ déglu, Cheikh Mahi moo joxe loolu ne nañ teeyal nit ñi, ñu teey ñu déglu. Kon nag li nga xam ne lii moo des ci conférence bi, gannaaw boo xamee ne ci ihram la nekk ak importance bi ihram am ak mboolem xeeti aj yi, kenn ku nekk ban nga ci war a aj, li des ci yëf yi. Te li ñu war a xam mooy ne Cheikh Mahi moo war a jàngi hadis bi, te tusubaar lay war a doon, te loolu du tardé. Kon nag fi mu ne déglu amul benn baat. Wax nag li ci xew mooy bëgguñ ko woon a wax, mooy suñu àggatee nañ noppi, su boobaa jóg lay def. Yaakaar naa ne jóg te jeexut kenn bëggu ko. Kon sëriñ bi, ñoom ñëpp ñu ne ñu ngi déglu.
Alfayda FM.
Alhamdulilah, ñu ngi fàttaliwaat rek li ñu waxoon ne mooy arkaanul xaj, mooy ihram, wax nañ ci dara. Ñaareel bi mooy wër kaaba gi. Sunna ci wër kaaba gi mooy ñetti wër yu njëkk yi da ngay raml, maanaam mooy ngay gaawtu mel ni ku am doole. Loolu nag ci xàqi góor la, du xàqi jigéen. Ba tey ñeent yi mujj yi nga dox. Loolu lan moo ko indi? Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw Màkka, waa Màkka yi dañ doon jëw jullit ñi naan alqawmu yaatuuna wa qad wahanathum xumal madina wa ma hada maanaahu. Gaa yaa ngi ñëw de, waaye amatuñ benn kàttan, siburu Madina bi lor na leen ba mënatuñ dara, amatuñ doole sax. Yonent bi nag looloo tax mu ne gaa yi, bu ngeen di wër kaaba gi na ngeen daw bañ xam ne ay jullit ñu active lañ. Moo tax exercice jullit mën na koo def pour wane ne jullit bu am doole la, waaye du daw rek pour daw. Loolu mooy sunna bi indi loolu. Bu ngeen newee gaa yi di leen xool, dee leen daw ba gaa yi xam ne liñ foog ne Medina daf leen a lompañ loo, amatu leen doole, ba léegi yéen a ngi am doole. War na ne danaa dem sax ba bu muuroo gaa yi continuer di dox. Muy ñeent yi nag, lu tax continuer wut ci li ci des? Mën naa nekk ñu ne yonent bi daf leen a bañ a lor, ndax am na ci ñoo xam ne tim jullit ñëpp amuñ doole. Dëgg la, am na ñu am doole, waaye am ñëpp amuñ doole. Te bu ñu waxoon loolu, ñëpp di wane ne dañoo am doole, juróom-ñaari wër yooyu boo ci wane ne da ngaa am doole, ku miinutoon daw mën na cee loru. Loolu moom mooy sunna ci wër kaaba gi.
Alfayda FM.
Waxtu woo agsee ci xajar bi, boo ko mënee foon nga foon ko, boo ko mënut nga nuyu ko ci sa loxo. Léegi nag foon yooyu yëpp jàppandeetut, ndax ku ko def da nga lor nit ñi mbaa nit ñi lor la, te bu boobaa da nga dugg ci werante. Wa man farada fihinna alxajj fala rafasa wala fusuqa wala jdaala fi lxajj. Ndax aj ku ci dugg, liñ waxoon, doo sëy, doo génn topp, waaye tim doo werante, te buuxante boobu daf lay indil werante. Mën naa dem ba nga xam ne sa aj da nga ko yàq ci buuxante boobu. Boo paree ci loolu, gannaaw boo waree kaaba gi juróom-ñaari yoon, nga julli ci gannaaw xalfa maqaamu Ibrahima ñaari rakka ci Fatiha, Kafiruna, Fatiha ak Ixlaas, ñu sunna la. Foofu tim ci ñaanukaay yi la. Boo demee Makka, 10 barab a ngi nii yoo xam ne barab bi nangu ñaan la ci kaaba ga. Booy wër kaaba gi, mun ngaa ñaan lu la neex. Mën ngaa ñaan xajjan mabruran wa zanban maxfuran wa saayan mashkuran ci ay say wër. Mën ngaa wax rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina azaban naar, dagan na. Mën ngaa jàng comme ñaan gi ñu fi jàngoon léegi, mën nga ko wax ci asar la bokk. Mën ngaa jàng alquran, mën ngaa jàng salaatu ala nabi. Baay wax na ne moom ci ajam bu njëkk daf doon jàng salaatul fatihi, tawaaf bu ci nekk mu ngi ci daan jàng 20 salaatul fatihi, nga xam ne kon daf ko daan jàng bi tartil. Kon loolu yëpp pour jàngal le mën ngaa jàng alquran, mën ngaa julli ci yonent bi, mën ngaa ñaan ñaan boo mën a ñaan. Nga xam ne kon kaaba gi foofu barabu nangu ñaan la. Nga xam ne multazam barab bi nangu ñaan la. Multazam moo tolloog buntu kaaba gi. Li tax ñu koy tuddee multazam, gaa ñi dañ daan teg seen dënn yi foofu. Iltazama, iltazama kada mooy daf koo taqoo. Loolu tax ñu tuddee ko multazam. Barab bi nangu ñaan la. Boo mënee teg sa dënn bi foofu di ñaan Yàlla tim baax na. Indal misa bi mooy fa xajar bi ba tey foofu barabu nangu ñaan la. Ca Safa ak Marwa, Safa barabu nangu ñaan la, Marwa barabu nangu ñaan la. Booy dox ci diggante Safa ak Marwa, barabu nangu ñaan la. Booy julli ci gannaaw maqaamu Ibrahima, barabu nangu ñaan la. Boo nekkee Arafa, Arafa barabu nangu ñaan la. Boo nekkee Musdalifa, barabu nangu ñaan la. Boo nekkee Minan, barabu nangu ñaan la. Indal jamaraat salaasa, ci jimaar yi foofu barabi nangu ñaan la. Ànd ak ne booy sànni jamra, jamra bu ñetteel bi boo ko sànnee doo ñaan foofu, da ngay insiraaf rek. Barab yooyu yëpp barab bu nangu ñaan la.
Alfayda FM.
Ca Zamzam barabu nangu ñaan la. Maa u Zamzam naan ko lima shuriba lahu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, taamu tu'min wa sharaabu shurb. Ndoxi Zamzam luñ ko naanee rek loolu la. Moo tax kuy aj tim war naa bëril di naan Zamzam.
Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam, moom bi muy naan Zamzam dafa wax ne: maau zamzama lima shuriba lahu wa ha anni ashrabuhu li zamai yawmi alqiyamati. Mu ne ndoxam Zamzam lépp luñ ko naanee rek loolu la. Mu ne maa ngi nii di ko naan ngir mari yawmal qiyaama. Nga xam ne loolu lu garaaw la. Bés boobu tiitlu nit ñi nar cee mar mar googu ba yonent bi di ko xadul ci naan Zamzam. Loolu tim jar naa xadul. Loolu nag du ne loolu rek nga koy war a naanee. Bu boobaa mën nga ko naanee loolu waxtu wu nekk ngay naan, indi sa yeneen soxla. Jarab nañ ko ci faj feebar yu bëri. Cheikh Ibrahima radiallahu anhu nettali na ci xutba bu mu def ci Arafat ne ba baayam jugee Màkka indi maa u Zamzam, yaayam moo ko jox Zamzam muy naan. Mu ne fàtti fàtt, mu ne defe na ne boobu dalagut jàng, waaye éene gi ko yaayam joxoon fàttewu ko. Yaayam daf ko waxoon ne ko éeneel, maanaam bala ngaa naan Zamzam bi, éeneel ne da nga wëttu Alquran ak xam-xam lépp ci sa dundu baay. Mu ne éene googu la ko yaayam sasoon. Moo tax jigéen ñi am itte ñi ñoom ñooy defar société yi. Kon kuy aj war ngaa góorgóorlu ci loolu. Gannaaw boo xamee ne nag wër nga Kaaba gi, julli ci xalfa maqaami Ibrahim, ñaanal lu la soob ci soxlaay àddina ak soxlaay àllaaxira. Da nga bàyyi ci sa xel Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: yustajaabu li ahadikum ma lam yad'u bi ismin aw qati'ati rahimin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Yàlla dana nangul ñaani aji ñaan ci yéen feeg li muy ñaan bàkkaar nekku ci, feeg li muy ñaan yàq ak bokk nekku ci. Nga génn dem Safa, Zamzam bi mu ngi ci diggante bi, bu la neexee nga jaar, bu la neexee nga dem Safa ba pare. Ci Safa ngay jiite, tàmbalee fi Yàlla tàmbalee: inna safa wal marwata min sha'airillahi fa man hajja al bayta wa i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Nga wër diggante Safa ak Marwa bi nga xam ne ponk la ci ponki aj. Ki nga xam ne daf doon aj, aj ne aj rek lay def, bu wëree Kaaba gi tawaaful qudum, bu doxee Safa ak Marwa, bu del siyaatee gannaaw Minan ci bési julli gi di defaat tawaaful ifaada, soxlawul muy wëraat Kaaba gi ndax waroon na ko. Safa ak Marwa tim boo déggee ne juróom-ñaari yoon la, duur ne aller retour mooy juróom-ñaari yoon. Aller bi, aller retour mooy benn, aller bi benn la, retour bi ñaar. Nga demaat muy benn, nga ñëwaat muy ñaar. Sopp nañ nga éeg ba ci kaw Safa, dem ba jàkkaarloog Kaaba gi, nga wax allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu, allahu akbar ala ma hadana lil islam, walhamdulillah ala ma awlana, la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu, mulku wa lahu alhamdu, yuhyi wa yumiitu bi yadihi alxayru. Du charte nga wax ko, waaye na nga wax allahu akbar rek, nga yéene dox Safa ak Marwa ngir def sa farata, ngir tim topp hadiyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax nag Tuddee seen kii bi Safa ak Marwa, ndax loolu mu ngi lay junj sax lislaam ni mu teddalee jigéen, ndax Haajara moo doon dox rek di utal doomam ndox moomu nga xam ne mooy maa u Zamzam.
Alfayda FM.
Bu eggee fii du gis, mu egg fee du gis, Yàlla mujj ko boole sha'ira min sha'airil islami.
Alfayda FM.
Booy dox ci Safa ak Marwa tim, sopp nañ boo agsee fi ñuy wax al milayni, léegi dañ ko mandargaal, def nañ fa ay lamp yu vert. Boo agsee ci lamp yooyu nga gaawantu tuuti, dox, gaawal sa dox. Waaye loolu tim ci xaqi góor la. Boo àggee ci Marwa, nga éegaat ci doj bi, dellusiwaat ci Safa ba ñeenti yoon yi mat, nga door a commencé dox rek aadi. Bu fekkee ne ñëw nga Màkka nag, nga def loolu te fekk bési juróom-ñeenti fan muy yow mu tarwiya jotagut, da ngay nekk Màkka, bëri looy taahut, bëri looy dem ci Kaaba gi, bëri looy julli ci foofu, bëri looy wër ci Kaaba gi, bëri looy xool ci Kaaba gi, ndax xool Kaaba gi bokk na ci xool yi nga xam ne ci jaamu Yàlla la bokk. Dañuy wax ne ñeenti xool jaamu Yàlla la: xool Kaaba gi, xool Alquran, di leen mokkal Alquran la, bëgg nañ muy jàng Alquran di ko xool, ndax xool bi jaamu Yàlla la. Moo tax ngay gis sëñ daara Abdoulaye léeg muy xool kaamil bi di ak xool borom xam-xam ak xool jëm ci sa waajur, xool yi mooy ay jaamu Yàlla la. Bëri taahut ci place yooyu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ci doon nekk, bëri lu ngay ñaan Yàlla, bëri looy julli foofu nga xam ne benn julli gu nekk 100 000 ràkk la ci beneen place, comme niñ ko waxee woon sànq. Nga nekk foofu tim di teet lépp loo xam ne nii mën naa xajamal sa aj, mën naa lor benn jullit, mën naa yàq aj, ba ci bésab juróom-ñetteel bi nga xam ne yow mu tarwiya lañ ko tuddee. Yow mu tarwiya nag, baat bi xaj na sax Jigéen ñi soxlawuñ ko, ñoom Ahmed Diop, yéen ñi jàng arab yi xëy na yéen a ko soxla. Lu tax ñu tuddee ko tarwiya? Ñu ne parce que maanaam bési nàndalu. Lu tax? Ndax maanaam dañ ko doon waajee ut nàndalu, ndax boobu Minan ak Arafa foofu yëpp amul ndox, dañuy pare xadu ut ay ndox yoo xam ne nii moom la ñuy kiyee. Ñee déedéet, mooy bés bi nga xam ne nii fa la Jibril wane Ibrahima xaj. Kon bu boobaa bési Ira la waroon a nekk. Am na yoo xam ne dañoo wax ne bési mu ngi jugee ci xaarantu rek. Boobaa kii du warutoon a nekk tarwiya, comme tarawi la waroon a nekk. Wa ala ayati xaal, li tax ñi tuddee baat bi loolu mooy bési juróom-ñetteel boobu nga fexe génn dem Minan, fekkee armaloo woon bés boobu war ngaa armal. Ñi mel ni waa Màkka yi nga xam ne bés boobu ci la ñuy armal aj, boobaa ñoom danañ armal génn ànd ak nit ñi dem. Bu fekkee armaloon nga it, nga ànd ak sa armal. Bu fekkee da ngaa ajoon tamattu comme ni ñu waxoon, nga xam ne bokkoon nga ci ñuy summeeku ci bés boobu, war na ci yow nga solu ihram ànd ak nit ñi dem Mina, jullee fa tusubaar, ñay nekk Minan fanaan fa ba jant bi fenk. Bu jant bi fenkee ci bési juróom-ñeenteel ngay dem Arafa, nga xam ne dañuy wax ne alxajju Arafa, aj mooy Arafa. Wala ñu ne lu tax ñu tuddee ko loolu mooy yowmul xajjil akbar, mooy bés bi nga xam ne moo gën a màgg ci bési aj. Di le am na ñoo xam ne dañoo wax ne tawaaf sax moo gën a foor Arafa, waaye bési Arafa, bési juróom-ñeent bi ci nga war a dem Arafa. Gannaaw bu jant bi fenkee, nekk fa ba jant bi so. Taxaw Arafa nag jubluwuñ ci ne da ngaa war a dem taxaw, mooy nga nekk Arafa rek ba jant bi so. Waaye bu fekkee mën ngaa taahud, fuglu saxiraat yi nga xam ne fa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon nekk. Ñu bëri dañu siiwal ne jabalu rahmati, waaye loolu saxut indal imtixaani. Waaye nga nekk fa di ñaan Yàlla, di jublu ci Yàlla. Foofa da nga fay boole julli tisbaar ak tàkkusaan, te tim dañ koy wàññi ci Arafa. Nga ñaan Yàlla foofu. Foofu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Talhat ibnu Ubaydullah solo na jëlee ci yonent bi mu ne: maa ru'ya sheytaanu yawman huwa fihi asgaru wala aghyadu wala ahqaru wala atharu min yawmi Arafa, wa laysa dalika illa lima yara min tanazuli rahmati wa tajawuzi llahi an sayyiati al-izam.
Alfayda FM.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne gisuñ seytaane mu mer, torox, suufe, ñàkk daraja lu mel ni bés bu mel ni bési Arafa. Lu tax loolu nag? Dara waralu ko lu may li nga xam ne moom la seytaane di gis ci njëggal yu mag yi nga xam ne ni Yàlla daf koy baaxal ay jaamam, ak yërmaane yu mag yi nga xam ne Yàlla daf koy wàccee ci bés boobu. Bokk na ci ñaani laa ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu almulku wa lahu alhamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Te nga koy wax ci Arafa, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: afdalu ma qultuhu ana wa nabiyuna min qabli laa ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu almulku yuhyi wa yumiitu, lahu almulku wa lahu alhamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kooku ñaani bési Arafa la nga koy ñaanee. Boo mënul loolu, ngay ñaan bépp ñaan boo xam ne nii rek mën nga ko ñaan say soxla, ñaanal say waajur, ñaanal say kilifa, ñaanal way jiitu yi ci lislaam. Maa ngi gis benn leetar boo xam ne Xalifa Alxaaji Abdullahi ba muy aji, bàyyi daf koo dénk barab yooyu nga xam ne maa ngi ko fi doon tudd sànq, di ko ko fàttali ne ko boo demee nag, na nga ñaanal sa bopp, na nga ñaanal sa yaay, na nga ñaanal taalibe yi nga xam ne seen xàq diis na ci man. Kooku sëriñ la. Na nga ñaanal sa maam Alaaji Abdullahi mi nga xam ne lépp lu ñu nekk rek ak xiw la ci xiwam. Loolu mu ngi fàttali ne ñaanal képp koo xam ne nii rek am na ci yow xàq, ñaanal jullit ñépp, matale sa ñaan, ndax ñaan kullama amma kaana asra ijabatan. Ngay nekk foofu Arafa ba jant bi fenk. Foofu ngay door a bàyyee labbayka bi nga xam ne waxoon nañ ko ci waajibaatil xajji. Nga fañ nag ànd ak nit ñi dem Musdalifa. Musdalifa foofu ngay jullee timis ak gexe, waaye da ngay boole timis, kenn du ko wàññi, nga wàññi sa gexe gi. Foofu ngay foree jamra yi nga xam ne moom nga bugg a sànni. Bu fekkee bugg ngaa matal jamra yépp, boobaa da nga for 60 doj ak juróom-ñeent. Bu boobaa nga xam ne da nga ci génnee juróom-ñaar yi nga xam ne boo xëyee moom ngay sànnee jamratul aqaba, Ak ñetti fan yi nga xam ne mooy ñetti fan yi Minan, nga xam ne bés boo ci xëy da nga sànni ñetti jamra, jamra boo xam bu ci nekk juróom-ñaari doj. Boo ko foree feneen it baax na, waaye foree ko foofu moo gën a sunnahu. Nga toog foofu di ñaan, ngay ñaan Yàlla ci Masharil Xaraami, di bëril ñaan foofu. Barab la ci Musdalifa, ci barab bi nangu ñaan yi, di bëril ñaan nekk foofu ba nga xam ne ni jant bi fenk na. Léegi nag ñu gën a bëri bu fajar xaree rek ñi dem. Loolu tim am na sukkandikuwaay, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne ba mu nekkee ci Masharil Haram ba fajar xar, dafa jiital ñoom Umu Salamata, jiital jigéen ñi, ñi jiitu ko, moom mu nekk foofu ba jant bi so. Loolu ci lañ jëlee ne mën ngaa jiital xale yeeg ñi néew doole yi ñi kii, waaye léegi nit ñi amatuñ foofu, ñi gën a am doole sax ñuy ñëw jiitu. Boo nekkee ci Masharil Haram yi ba nga xam ne fajar xar na wala jant bi fenk na ci li nga xam ne ngër Imam Malik loolu lañ tànn, nga jugee foofu gannaaw boo xamee ne for nga doj yi foofu, bu mu nekk doj yu rëy ba ëpp nga xam ne xaabaabal la, mu nekk doj tim yoo xam ne ni yu set la, santuñ la nga dem ne dangaa dem di ko raxas, waaye bu fekkee ne dangaa tombeek doj yu setut bu la war nga ko raxas. Nga dem Mina, boo demee xëy jugee Musdalifa ñëw Minan, muy bési iid bi, mooy bési fukkeeli fan bi nga xam ne mooy jeexal fukki fan yi nga xam ne moo gën ci fani jamono. Wal fajri wa layaalin ashr wa shafi wal witr. Wax nañ ne mooy fan yooyu nga xam ne moo gën ci fani jamono. Borom xam-xam yi werante nañ ndax fan yooyu moo gën wala fan yi mujj ci weeru koor yi nga xam ne ci la laylatul qadri nekk moo gën. Waaye ñi bugg a noppalu ci werante bi dañ ne fan yooyu nga xam ne moo njëkk ci fani aj moo gën ci fani jamono, guddi yi mujj ci weeru koor moo gën ci guddi yi jamono. Bés boobu nga xam ne mooy bési iid bi, gannaaw boo jugee Musdalifa nga ñëw Minan, bu fekkee ne dangaa am hadiyu nga rey ko foofu. Mun ngaa rey hadiyu gaa ca cosaan ca Mina, ca Marwa. Fukkeel boobu gannaaw boo ñëwee jugee Musdalifa ñëw Mina, bu fekkee dangaa màng hadiyu nga rey ko. Léegi nag bari na ñuy rey te duñ gis sax lu ñu rey, da ngay joxe xaalis rek ñu reyal la. Ba léegi loolu dagan na ndax dana dem ci ay barabam. Bu fekkee gannaaw loolu nga watu, bu fekkee da ngay watu, booy duufu nga duufu, te watu moo gën comme niñ ko waxee woon sànq. Boo watoo foofu am nga taxallul bi nga xam ne mooy asgar, maanaam li nga xam ne aj daf ko doon aaye yépp fi mu ne nii mën nga koo def ba mu des sëy. Nga
Alfayda FM.
Jugee foofu nga sànni jamra, jamratul aqaba. Jamratul aqaba benn jamra la, juróom ñaari xeer ngay sànni jamra jooju ngir topp sunna yonent bi ak sunnaay baayam Ibrahim alayhi salaam. Nga xam ne loolu day fàttali, mu ngi lay fàttali ne yaa ngi xeex ak seytaane nii, ndax Ibrahima ba muy Yàlla digalee mu rey doomam, seytaane di ko jax-jaxal ji la ko sànni xeer yooyu, mu mujj nekk sunna ba léegi. Kon nag ku xelu war naa bàyyi xelam ne bu jugee ci aj dafa jugee ci xeex ak seytaane, waroo jugee ci xeex ak seytaane ñëw di lënkoo ak moom. Boo sànnee jamra yooyu nga jugee fa ñëwaat Màkka. Boo ñëwee Màkka yaa ngi def tawaaf bi nga xam ne moom mooy tawaaful ifaada. Summa afiidu min xaysu afaada nnaas. Tawaaful ifaada moom mooy ponki ñeenteel ci ponki aj. Nga wër kaaba gi comme ni nga wëree woon fekkee waroon nga fi tawaaful qudum, nga wër ko julli ci xalfa maqaamu Ibrahima ñaari rakka. Bu ko defee sa aj mat na foofu, nga summeeku sol say mbubu aada, delluxaat nga dem Mina def fa yeneen ñetti fan. Bu la neexee ñetti fan yooyu yépp nag, bu la bët bu set danga war a sànni ñetti jamra ci xeer yooyu ñu waxoon. Jamra bu ci nekk danga ko sànni juróom-ñaari doj, taxaw ñaan Yàlla. Bu ñaareel bi noonu, bu ñetteel bi boo sànnee doo ñaan, da ngay soppandiku rek dem. Man taajjala fi yawmayni fala isma alayhi wa man taaxara fala isma alayhi. Bu fekkee da ngaa def ñaari fan yooyu ci Minan, Nga xam ne gannaaw Tabaski la, boo sànnee jamra ñaari fan yooyu, jamra bu ci nekk ñetti jamra, jamra bu ci nekk juróom-ñaari doj. Bu la neexee ñetteeli fan bi bul xaar nga dem, bu la neexee nga xaar ñetteeli fan bi matal ko mu gën a mat. Boo paree loolu nag, sa jëfi aj, ay waajibaat ak arkaan yeeg yépp jeex na. Bu des boo fa waree génn Màkka, war ngaa dem tim sa aaxiru ahd, sa mujj ak nekk Màkka na nekk ci kaaba gi, nga waraat kaaba gi, muy tawaaful wedaa, muy wër gi nga xam ne da nga koo def pour tàggu kaaba gi, kooku sunna la. Tawaaful qudum moom mooy waajib, tawaaful ifaada moom mooy fard bi nga xam ne ruknu min arkaanil hajj. Am nañu tudd beneen ñetteel na tawaafu tatawu, tawaaf boo xam ne yaa ko coobareewoo rek dem ci kaaba gi, wër kaaba gi waxtu wala neexee. Bu fekkee ifraat nga defoon ta mooy ne umra woon, nga bugg a umra, mën ngaa génn dem ba ci xell gi. Xell bi mën naa nekk Tanim, mën naa nekk Jaaraana, fi nga xam ne yonent bi moom foofu la ihraame woon def umraam. Yonent bi masta umra umra goo xam ne dafa génn Màkka dem ci biti di ihraam, waaye daf daan ñëw ihraam dugg Màkka. Ihraam na ci Jaaraana, ñëw dugg Màkka. Wax nañ ne yonent bi umra na ñeenti umra. Umra bi njëkk bi mooy Xudaybiya bi nga xam ne sanati sadisa la, nga xam ne dañ leen a xañ dugg Màkka. Bu boobaa da ngaa war a def, da ngaa war a taxallul. Boo eenee umra ñi aaye la, mooy koo xam ne dañ koy ihsaar. Bu boobaa ni ngay defee taxallul mooy nga rey hadiyu, watu, génn ci loolu. Umra jooju yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la ko defee, dafa def taxallul rek, waaye àggut ci umra, ñu tuddee ko umra.
Alfayda FM.
Ñi ne nag bu fekkee da ngaa umra woon am gàllankoor, bu la gàllankoor muy feebar la wala ay ñu la aaye yoon wi, boobaa da nga ko war a fayaat, ndax yonent bi dafa fay gannaaw gi. Waaye Malik ne lim def du fay, dañ koo tuddee umratul qadaa rek, waaye du ne umra jee la doon fay. Ala ay xaal, ca at ba ca tegu ñëw na umra. Atam bi nga xamee ne jugee na ci xaswatu Xunayn ba tey ñëw na umra boobu, ci Jaaraana la defee ihram. Ak umraam gi nga xam ne ñi wax ne ba mu ajee xiraan la aj, ñooñu tim dañoo jàpp ne boobu umra la. Ñuy wax ne kon umra na ñeenti umra, waaye umra sunna la benn yoon. Dilee Xanaabila yi ñoom dañoo wax ne farata la, waaye sunna la benn yoon, boo ko defee doy na, ndax mën ngaa umra ay yoon ci at, dagan na. Ku mel ni Imaam Malik sib na ko, waaye Aïchata wax nañ ne daan na umra ay yoon, Seydina Ali wax na ne daan na umra ay yoon ci weer. Kon umra ay yoon dagan na. Boo paree ci sa umra te Yàlla def na boobu ziyaare goon yonent bi, nga dem, sopp nañ, bëgg nañ nga ziyaare yonent bi. Du ne dafa bokk ci aj, waaye nag ci jokkoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Alfayda FM.
Ndax dem ziyaare jumaam ji ci boppam luñ sopp la, luñ farat, luñ waral la, ndax laa tushaddu rihaalu illa ila salaasi masajida, masjidi haza wa masjid al haram wa masjid al aqsa. Yonent bi nee na duñ takk tukki dem ci jumaa ngir jëmmi jumaa ja, lu may jëm ci ñetti jumaa: sama jumaa ji ak jumaa yi Makka ak jumaa yi masjid al aqsa, comme niñ ko waxee woon ci commencement bi. Moo tax am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne booy dem da ngay wax ne ci jumaa ji nga jëm wala da, waaye Baye moom dafa wax ne wa man kaana yanxu lil madinati zairan siwaahu fa inni jitu ahmad zaira. Kuy dem Madina di ziyaare keneen ku mu mën a doo ku dul yonent bi, bàyyi na man yonent bi laa ñëw ziyaare. Di la ñu ngi nettal ne Imam Malik dafa wax ne maa ngi ziyaare ji yonent bi, dañ koo sib. Fekk ñi ne Malik lim jublu ci loolu mooy duhut ne ziyaare bi la sib, waaye baatab ziyaare comme da nga koy jëfandikoo ci sa ndend ak ndend, doo wax ziyaare ci jëflanteeg yonent bi, ndax yonent bi passé na foofu. Boo demee di ziyaare yonent bi, sopp nañ nga joxe dara bala ngaa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di la aaya ji dañ ko folli. Bàyyi mu ne jëfee na ko, da aaya ji bi mu wàccee Seydina Ali rek moo ko jëfee, ñi folli aaya ji, waaye moom jëfee na ko ngir rek topp ndigal googu. Di la folli nañ ko. Bëgg na ngay wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg naa Yàlla wax ne walaw annahum iz zalamu anfusahum jaa'uka istaghfaru llaha wastaghfara lahum rasulu la wajadu llaha tawwaban rahima. Bu fekkoon ne dañoo tooñ seen bopp, baalu Yàlla, dikk ci yonent bi mu baalul leen, dañ fekk Yàlla muy baalaakoon. Nga wax loolu yonent bi, nuyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ngi lay dégg. Assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, ak loo ci mën a teg ci xeeti teddal ak màggal ak nuyoo, nuyu ñaari àndandooram, muy Abu Bakrin, muy Omar.
Ñaan Yàlla, barab bi nangu ñaan yu bëree ngi foofu ci jumaa yonent bi. Amul fenn fu tedd ba am barab ci àjjana lu may foofu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne: maa bayna bayti wa minbari rawdu min riyadil jannati. Diggante sama néeg bi, mooy fi ñu ko tëral, moo doon néegi Aïchata, ak sama minbar bi, dërëng ci dëri àjjana yi. Dëri àjjana amul fenn lu may foofu. Kon foofu mooy rawda bi. Am na ay astuwaana yoo xam ne ni mu ngi ci rawda bi. Am na astuwaana bu ñuy wax astuwaanata Aïcha. Foofu nit ñi dañ koy fuglu di ci julli, ndax yonent bi dafa bëri lu mu ci daan julli guddi. Ñi jëlee loolu ci Aïcha, ñu tuddee ko astuwaanata Aïchata, nit ñi dañ fay julli. Astuwaanata Abi Lubaabata Tawbata mu ngi foofu ba tey, nga xam ne ba muy tuub foofu la eewoon boppam, dañ koy fuglu di fa julli, di fa ñaan. Ustuwaanatul xaras mu ngi foofu, nga xam ne ñi doon garde yonent bi njëkk Yàlla lay wàccee wallahu yaasimuka min annaasi, Yàllaa lay wëttu ci nit ñi. Ñi doon garde yonent foofu lañ doon taxaw ba tey, ñi ngi ko mandarga pour nit ñi xàmmee ko.
Alfayda FM.
Ustuwaanati sarir mu nga fa, nga xam ne fa lañ daan teg lali yonent bi. Bu yonent bi nekkaan ci atikaaf, foofu la daan dugal boppam bi, Aïchata di ko raxasal boppam. Foofu la nekk, foofu la Wahd Bani Tamim ñëwoon di wax ak yonent bi, di yëkkati seen baat ba Yàlla leneen: laa tarfaw aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri baadikum li baadin an tahbata amalukum wa antum la tash'urun. Yàlla yadd leen ne leen bu leen yëkkati seen baat ci kaw yonent bi. Wax fa ne: inna alladina yunaadunaka min waraai alxujuraati aksaruhum laa yaqiluuna. Ñi nga xam ne dañ lay oo ci gannaaw néeg yi nen yaa Muhammad, ñooñu ci gën a bëri xeluhuñ. Inna alladina yaxuduuna aswaatahum inda rasulillahi, ñooñu it Yàlla tagg na leen: ulaika alladina imtaxana Allahu qulubahum li taqwa. Kon Yàlla yadd na ñi oo yonent bi di ko joxor, waaye Yàlla tëdib na jàngal ñeneen ñi ni ñuy jàngalee yonent bi ci laa tarfaw aswaatakum. Waaye nag tagg na ci ñi nga xam ne alladina yaxuduuna aswaatahum inda rasulillahi ulaika alladina imtaxana Allahu qulubahum li taqwa. Ñi nga xam ne dañuy suufeel seen baat ci kanam yonent bi, ñooñu Yàlla ñooy ñi nga xam ne Yàlla nattu na seen xol ci ragal Yàlla, maanaam ragal Yàlla ci ñoom. Yàlla tagg na ñooñu. Kon tagg na ñiy wax ak yonent bi niñ ko war a waxee, jàngal na ñi ko xamut, yadd na ñi koy joxoru. Loolu yëpp ku dem foofu war nga cee bàyyi sa xel. Seydina Omar fekk na foofu di nit kuy yëkkati baatam, mu ne ko foo jugee? Mu wax ko ko, mu ne ko bu fekkoon waa Medina gi nga danaa la caw, waaye comme gan nga moo tax. Am na ustuwaana bu ñuy wax muxallaqa. Muxallaqa mu ngi jugee dañ ciy def gëtt, ndax dafa am ku tëfli mu tegu ci, mu ngi tolloog minbar bi. Yonent bi gis ko, loolu naqadi ko lool. Benn saxaaba bu xam jubluwaay yonent bi dem jël tëyib, dem jël gëtt, gëttal ko. Yonent bi sawar ci loolu ba léegi, moo tax ñi koy gëttal, moo tax ñu tuddee ko muxallaqa. Kon barab la boo xam ne foofa taxaw. Bàyyi nee na imaam Malik, bàyyi nee na imaam Malik nee na amul benn barab bu mel ni Madina Munawara, dëkk boo xam ne foo taxaw ak sa tànk rek yonent bi mas na faa jaar. Moo tax bàyyi ne boo demee Madina Munawara, yoon woo jaar rek yaa ngi dajeeg yonent bi. Boo jaaree di dem nii, yaa ngi dajeeg moom mu doon jëm nii. Boo jaaree di dem nële, yaa ngi dajeeg moom mu doon jëm ci opposite bi. Am nag borom xam-xam yi di werante Madina ak Màkka lu ci gën. Ñi nga xam ne ni dañuy seet rek ci aay ji, ci li nga xam ne moom la yonent bi wax ne julli ci jumaay Màkka 100,000 rakka la, julli ci jumaay Medina 1000 rakka. Ñoom ci loolu rek lañ xiyaas gënale loolu. Waaye nag muhibbiin yi gënale wuñ fenn fu mel ni fi yonent bi tëdd, ndax Màkka lu mu foor foor, néegam Yàlla bi nekk fa, ne fa Yàlla nekkee la nekkee ci néegam ma Demba ak néegam ma Samba, dañ koo teralee néeg ba rek. Waaye fa yonent bi tëdd moom, feneen amut fu mel ni foofu. Loolu tax bàyyi moom def ne yonent bi ñaar daal buñ xaccoo, fu féetee yonent bi rek moo gën. Ba muy tagg Medina daf ne ko: yaa taybatal Mustafa, yaa tiba rayyaaki, falxusnu ajmaa yabdu min muxayaaki, alawti makkata zaati lbeyti id sharufat bil beyti wal beytu min taaha fa bushraaki. Mu ne yow Tayba ak yonent bi muy Medina Munawara. Medina fu bëri tur la, am na 200 tur ak nangam. Medina Yasriba la tuddoon, yonent bi ñëw ñu tuddee ko Medina, ñu tuddee ko Tayba, ñu tuddee ko Touba, ñu tuddee ko Tiba, ñu tuddee Tur yu bëri la am.
Alfayda FM.
Bàyyi ne ko sa gëtt gee neex, taar yépp mu ngi ci sa xarkanam bi, ndax ku boole taar yonent bi, taar yépp a ngi ci sa xarkanam bi.
Alfayda FM.
Bàyyi ne ko yaa kawe Makka, ndax Makka lim foor foor, yonent bee tax mu foor, te yow yaa xamee yonent. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ni Ibrahima xorma xaraamalee woon Makka, noonu la araamalee moom Medina. Makka xam nga ne niñ aayee kuy aj mu rey fa, rëbb fa, noonu lañ aayee ku aju tim mu rëbb fa ngir ormaay barab bi. Yonent bi tim aaye na ko ci Medina Munawara. Aaye nañ ku fay dagg gàncax, orma boobu mu ngi ca Medina. Yonent bi ay barabang ci Medina yoo xam ne daf ko doon ziyaare, kuy aji mën nga koo ziyaare. Masjidul Qiblatayni mu nga fa, nga xam ne foofa la Yàlla wàccee fa walli wajhaka shatral masjidil haram wa haysu ma kuntum fa wallu wujuhakum shatrahu, ci lañ njëkk a wax jullit ñi nañ bàyyi baytul maqdis jublu masjidil haram. Nga xam ne ci tusubaar leen fekk ñi nga am ñaar rakka, ñaar rakka yu mujj yi dañ koo jublu Makka. Tàkkusaan lañ njëkk a julli julli gu mat yoo xam ne Makka lañ ko jublu. Ba léegi boo demee da nga gis ñaari xibla yi foofu. Boo demee da nga fa gis masjidu Quba bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk a tabax ci jumaa. Masjidun ussisa ala taqwa min awwali xaqu xaqoon yaquma fihi rijaalu yuhibuuna an yattaharu. Kooku mooy masjidul Quba. Boo demee foofu mën nga koo ziyaare. Mooy jumaa ji yonent bi njëkk a tabax ci lislaam, ndax bi muy gàddaay ñëw Medina, njëkk muy àgg Medina, ba mu àggee ci Bani Amru bin Awf, foofu la tabax jumaa jooju. Ba mu doxee tuuti mu tombeek seeni doomi baay tax Banu Saalum bin Awf, ñoom it ñi bañ ñële ñax leen, ñi ne yonent bi: "Ah, tabax nga fee jumaa, ñun nag yonent bi foofu la njëkk a jullee àjjuma." Moo tax masjidul jumaa foofu la nekk. Boo demee Madina Munawara da nga fa fekk masjidul Gamaama, foofu la yonent bi doon ñaanee taw, mu tawal nit ñi ci saasa, da nga ko fekk foofu. Da nga fa fekk masjidul Abu Bakrin, masjidu Omar, masjidu Ali, masjidu Osman. Yooyu yëpp ay masajid la yoo xam ne ni yonent bi daf faa masa julli iid. Ñoom it ku ci nekk ñëw nekk xalifa, julli fa iid, ñu tuddee la ko, ay barab yu ñuy ziyaare la. Boo demee masjid Abu Zarrin mu nga fa, foofu la yonent bi sujjoote woon ba saxaaba yi tiit, foog ne dafa am lu ko dal. Ñi ne ko lan la? Mu ne Yàllaa ko wax ne ko ku julli ci yow ma julli ci yow. Ci la sujjoote woon, sujjoot sant Yàlla foofu. Ba léegi mooy masjidu Abu Zarrin, mu ngi foofu. Boo demee Medina da nga fa fekk Salin. Boo demee Medina da nga fa fekk Uhud bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, wax na ko ci Uhud, mu ngi foofu. Boo demee Medina da nga fa fekk Waadi Aqiqin, nga xam ne yonent bi dafa wax ne mubaarak la. Masjid Ali Zul Xulayfa mu ngi foofu Medina. Yonent bi daf daan ziyaare ji Uhud, di ziyaare ji ñoñ Uhud. Kon da ngay xéemu ci jullit buy xalaat ci ziyaare ji ay xabroog ziyaare ji ay néew. Yonent bi ñëw na di ziyaare ji Uhud, yomb romb ay xur, romb ay xabru. Saxaaba bi mu ànd ak ne ko: "Hada quburu ixwanina", mu ne ko: "Hada quburu asxaabina." Lii de suñ xabroy saxaaba rek la. Ñi dem ba ci quburu waa Uhud yi, mu ne ko: "Hada quburu ixwanina", lii mooy suñ xabru yi, suñuy mbokk yi dëgg-dëgg. Te daf daan, boo demee foofu nga ziyaare shuhada Uhud, te sayyidu shuhada yi mu ngi foofu, Sayyidina Hamza radiallahu anhu. Nga xam ne kon foofu yëpp ziyaare kat la. Aj lu yaatu la, te ku ci dugg di xaabaabal da nga dem ba nga xam ne ñi bugg a am xam aj rek ak farate yeeg sunna yeeg yooyu yëpp da nga leen réeral ci luñ bëggoon a kii. Loolu lañ fi waxoon ne loolu la ñuy jamono may pour ñi teewal ko fii. Ku aj benn yoon jox nga sa farata, ku aj ñaari yoon lebal nga Yàlla, ku aj ñetti yoon xaraamal nga sa yaram ci safara. Moo tax Cheikh Ibrahima mi baax daf doon wax ci aj ak ñaareel gi: anwil imarata li bayti xaaliqi bil xajji naiban an il xalaiqi. Ndax aj dafa war ci ku nekk, ci ku man, waaye at boo xamee ne jullit ñëpp dañoo toog kenn ajiwut, jullit ñëpp danañ bàkkaat. Comme ni nga xamee dëkk buñ toogee kenn mënu faa tafsir alquran, dëkk bi yëpp danañ bàkkaat. Ñi aji woon sax buñ toogee at moo xam ne kenn ajiwut, ñëppay am bàkkaat. Bàyyi mu ne damaa éene bokk ci ñiy dundal néegab Yàlla bi pour uutu ñi nga xam ne dañoo waroon a dundal néeg bi, nga xam ne fegal jullit ñi bàkkaat yooyu. Aj na 18 yoon. Kon nag xéemuwut ay mbooloo, ay jigéen, ay tànneef yoo xam ne ci péeyam lañ bokk, ci ay njabootam ak njabooti njabootam, def lu mel nii pour dekkal aj, pour dundal aj, pour fàttali aj, pour dimbalante ci aj. Ñi ngi rafetlu loolu, ñi ngi rafetlu ki tur wi nga xam ne tuddee nañ ko Imaam Xasan, nga xam ne fàttaliku la te kenn fàttewu ko, ndax ku daan sonn ci aj la, ku daan dimbale aj la. Ñi ngi gërëm tim Cheikh Ahmed Tijani Cissé al imam, xam ne dimbale na moom it ci ñaari billet. Ñi ngi gërëm képp koo xam ne di ñaanal ci turi jigéen ñi, képp koo xam ne ni participé na ci fii, ci lii, ci alalam, ci man-manam, ci xam-xamam, ci yëngatoom, ci ñaqam. Yal nañu Yàlla nangul, nangul leen ñi ci ajitim, Yàlla nangul leen, Yàlla boole ñu, jàppandal ñu ñiy aj néegab Yàlla bi. Te yaakaar nañ ne ku aj jugee fii Medina, Yàlla dana la nangul, ndax Baay daf doon wax ne: "Wa taqbalu xajjaati wa taqbalu mishyati", wa feneen mu ne: "Wa taqbalu xajji summa man qad uhajjiju."
Alfayda FM.
Feneen sax mu ngi mébét di am ay bato pour yóbbu nit ñi aj. Kon nag lii lenn la ci loolu, te xam nañ ne loolu dana am. Yàlla nañ ko fekkee te Yàlla defal ñi ci cër bu raw. Yàlla boole ñu dimbale, nangul ñi suñu koor, nangul ñi suñu naafila, nangul ñi suñu ñaan. Yàlla xool ñi bëtëb yërmandeem ak bëtëb ngërmandeem. Ñi ngi nuyu kilifa yi teew yépp, suñuy mag Cheikh Mouhamed Ali Cissé, suñu nijaay Seydil Arabi, suñ mag Baye Xalifa Alxaaji Abdullahi Baye, Xalifa Alxaaji Ahmadou, suñ mag Cheikh Diallo, Adi Wadd, Tas Mbay Caam, Baye Maar mi nga xam ne moo aadi mi ci commencement ba léegi ñi ngi yëngatu ci lu suñ mag Baye Siis ak mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi teew, góor ak jigéen, mag ak ndaw, suñuy jarbaat Baqi ak suñuy mbooleemi rakk yi nga xam ne ñi ngi teew, Alxaaji Bachir, suñ nijaay Alxaaji Mouhamad Zeynabu, moom it mu ngi teew.
Alfayda FM.
Fàttewuñ kenn, jiitaluñ kenn, kuñ mujj a tudd moom la njëkk a tudd. Ñu ngi nuyu itam Daraame. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.